عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
Bayre ba woon ca naar ba si di Gaawaan, Cheikh Awa Balla ko doon nuy mayam di baawaan.
Mbokki Touba, mbokki Sénégal, menuiserie Touba Darou Marnane, waa kër Serigne Cheikh Awa Balla Mbacke, Seera Moustapha Aw, place mi ngi nekk Kër Baye Laat. Ngeen mën a jokkoo moom ci numéro yi: 77 055 94 12 wala 76 281 05 51. Menuiserie Touba Darou Marnane dañuy defar ay chambre à coucher, di defar porte bois, waaye yemuñu foofu, dañuy defar rampe escalier, dañuy defar tamit fenêtre, waaye dañuy defar porte aluminium, dañuy defar porte verre métallique, bàyyiwun dara. Dañoo boole métallique ak aluminium ak lépp lu leen soxla ci seen dëkkuwaay. Dañu am ay chambre à coucher yu yéeme, waaye li ci gën a neex, am na ñaari place. Am na place boo xam ne dañ fay monter chambre à coucher di ko jaay. Loolu neex na, muy vente de meuble. Lépp lu waay bëgg rek ci menuiserie bois ak métallique ak aluminium, soo demee Moustapha Aw di ndawlu sawar man li muy def, macha Allah, dina la taxaw ba sa aajo faju. Waaye yemuñu foofu, am na menuiserie tapisserie di defar ay salon yu mucc ayib. Ngeen mën koo woo ci numéro yi: 77 055 94 12 wala 76 281 05 51. Menuiserie Touba Darou Marnane, waa kër Serigne Cheikh Awa Balla, fa la lépp yi baaxee.
Feerul fa hajjana fa xoorul xayni, may wax ci say jaloore kul ayni.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة، فإن أمن بعضكم بعضا فليؤد الذي اؤتمن أمانته، فإن أمن بعضكم بعضا فليؤد الذي اؤتمن أمانته، وليتق الله ربه ولا تكتموا الشهادة، ومن يكتمها فإنه آثم قلبه، والله بما تعملون عليم. لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله، فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كلنا آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafi alanbiyaai walmursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimihi wa azwaajihi wa zurriyatihi ajmain, wa radiyallahu an xaadimi rasul wa atbaa'ihi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bu nu santee sunu borom subhaanahu wa taala, julli ci yonenteem bu tedd ba sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sant bu baax ak Sayxul Xadiim, ñu ngi nuyu bu baax mbokk yi fi teew yépp ci bis bu tedd bii mooy fàttaliku jàmbaar lislaam. Xam naa di jëkkante waxtu bi rek, li ñuy def mooy taqdiim. Loolu nag bokkul ak conférence bi, ki koy def mooy sëñ Murtada Silla. Bu noppee jox sëñ Ahmadu, ñaari boroom xam-xam yi ma séq nga xam ne kenn du leen présenté ci réew mi, ñooñu xam lañ fi, ñooñu naw seen xam-xam lañ. Bu ko defee lim ñuy waxtaanal sëñ Murtada mooy solos waxtu ci dunduk ab jullit, ni mu war a sàmmonteeg waxtu yi, waxtu wu ne lam ca war a def mu war mu fexe ba def ko, moytu muy jàll ci ay caaxaan ki neen. Xam naa nag fii ku fi sol waxtaane thème bu mel noonu suñ jamono yi dana am solo lool, ndax dafa mel ni ba léegi réere nañ ko. Li war a ne réere nañ ko rek, ñun waxtu win joxe woon weesu na bu yàgg-yàgg te xañ na ñu ngi ci leneen, te am na ñoo xam dañoo ñëw toog rek di xaar. Kon yow loolu day duggaale ci biir mawdu bi, des na ko déggaale ci biir. Kon loolu am na solo lool ci sun jamono ji. Yaakaar naa bu Sëñ Murtada ñëwee dana leeral bu baax waxtu niñ ko war a fonkee ba doo ko rëccu, rëccu du ci am, boo doo ko sànk ci ak rëccu wala ci ak loo xam ne day waral ak perte. Kon ki ñuy defal waxtaan wi moom, ni ko sëñ Mor Diagne waxee, ku ñu xam la, rawatina ci penc mi, ndax penc mi fi la sëtoo, fi la sëtoo, waaye du fi gan, ndax yàgg na gis na ne jaar na fi ñaari yoon. Muy daaw ci waxtu wii moo toogoon fii dañu waxtaanal makaanatul mar'ati fil islaam, wala su jigéen ci lislaam. Kon daaw ci heure bii moo toogoon dañu ko defal. Ren mu ñëwaat fii incha allah. Lu ko jiitu woon sëñ Ahmadu doon ñu waxtaanal dawru sabaabi wa masuuliyaatihim fi taalimi Cheikhul Xadim. Booba moom sëñ Murtada mi moo doon taaliq def commentaire bi. Kon xam na fii moom nag ba jàng jotee jàng na, ndax ci majlis yi ñu xam ci biir réew mi te mu siiw lool, mooy majlis sëñ As Jaxate ak majlis sëñ Abdourahman, foofee la tànge ba nekk ku ñu xam ci xam-xam. Jàng fa ba jeexal ci programme majlis bii ñu xam ci Sénégal. Ginnaaw bi ci la génne jàll dem Maroc, jàng fa ba am fa licence 1, licence 2, licence 3, dellusiwaat nekk ci réew mi di jàng ak a jàngale, di jàngale ci ay école, di xamle ak di def ay conférence. Jumaay Tuubaa ji dana fi def ay conférence ci koor gi ak feneen ak Daaru Muxti ak yépp. Kon ku ñu xam la fii moom nag sama borom defal ko tawféex. Kon li ñuy sàkku ci mbooloo mi rek ñu teew te diglu ko te jariñu ci, jàpp li muy wax ngir mu nekk ab yóbbal. Noo ngi siyaare bu baax njabootu Sëñ Abdourahmane Diouf ji nga xam ne ñoom lañ ko dara jaale, te ñoom seen maam toppoon Sëñ Mor Faati àndoon ak moom ba tey jii ñu koy indiwaat ngir fàttali nit ñi gën a xam kooku mooy kan. Kon xam naa loolu rek lañ ci doon laytaay la jox Sëñ Murtada. Xam naa di leen wax ne ñoom makkuroon baa ngi fii, bu ñu noppee rek Incha Allah ñu mën cee kii.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa ummatihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ndorkeel, di jiital ci nuyoo bi ak ndorkeel yi kilifa ak dëkk bi nga xam ne moo nekk ci boppu njabootu Sëriñ Mor Faat Touré, muy Sëriñ Baara Touré. Yal na Yàlla yokk fanam bu baax a baax a baax te dolli ko wér ak kàttan, mu gën a gunge njaboot gi ba ca kanam, ànd kook taalibe yi ak mbooleem njaboot gi yépp ak soppe yi. Ni ko Sëriñ Abdul Qadir waxee rek, lu jiitu loolu it ñoo ngi nuyu waa jataay bi yépp, sëti Sëriñ Mor Faat Touré yi yépp, bàyyiwuñ kenn. Nuyoo boobu buñ ko tegee ci loxo Sëriñ Seyxuna mi nga xam ne moo jiite mbooloo mi lëkkale liy taxawal waxtaan yii nii, dana ko yeggale ci suñu nijaay yi ci dëkk bi yépp. Waaye di nuyu ak a ziyaar soxna Ummi Mbàkke moom Cheikh Mouhamadul Fadal, di kenn ci njabootu Cheikhul Xadim gi nekk fii ci dëkk bi, di fi liggéeyal maamam ju tedd ja Sëriñ Touba ci biir ëttu Sëriñ Mor Faat Touré. Ñoo ngi nuyu it njaboot gu tedd gi nga xam ne ñoom lañ dara jaale jataay bii nii, muy njabootu Sëriñ Abdourahmane Diouf, bokkoon ci jàmbaar yi nga xam ne dañoo àndoon ak Sëriñ Mor Faat Touré di liggéeyal Seexul Xadim, ak njabootam toog nii, njabootuk Sëriñ Mor Faat Touré toog nii. Loolu moom fañ nekk ñoom ñaar bég nañ ci jataay bii nii. Ñi meññi sëñ Mor Faat Touré, ñi meññi ñu toog, sëñ Abdourahmane Diouf ñi meññi ñoom it ñu toog nii ci guddi gi nga xam ne mooy ubbi bis bi ñuy fàttaliku Sëriñ Mor Faat Touré. Loolu lu neex la, lu neex la ci jataay bi, waaye lu neex la it ñoom ñooñu nga xam ne ànd ba rafetoon na. Yal na Yàlla dolli leen ngërëm, ca dolli ngërëm bu baax a baax a baax ki nga xam ne moom la ñuy fàttaliku bu ëllëgee. Ñoo ngi tawasul ci mbaaxam, di tawasul ci ngërëmam, suñ borom dolli ko ngërëm, waaye faj aajo yi képp koo xam ne teg nga sa tànk ci dëkk bii nii, ci indaale fi aajo ak aajo jooju mën a doon. Yaakaar naa buñ tawasulee ci ay ngërëmam dong doy na sëkk, waxuma la ak nag ay barkeem. Niñ ko waxee, ni ko sëñ Abdul Xaadir waxee, ñun moom fii daanaka sax du jar présentation bi, ndax fii lañ bokk. Ni ngeen taxawee di taxawal bis bi, noonu lañ war a àndeek yéen ci lépp. Duñ fi gan, duñ fi it ku ñuy présenté. Loolu it di lu neex ci ñun, di sharaf bu rëy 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 ci ñun ñi, ci tawféexal gi ñu Yàlla tawféexal ñu bokk ci ay sëtam. Ginnaaw loolu, at mu jot dañuy tànn ab thème waxtaane ko. Sëriñ Ahma mi ngi nii toog, mboolem luñ fiy def ci micro bii nii, moom moo ñu ci njëkk, moo ñu ko gën a xam, moo ñu ko gën a man. Waaye gunge gi muy gunge jarbaatam yi ak rakkam yii nii, loolu lu am solo la, toog ci seen wet ànd ak ñoom liggéey bi, loolu lu am solo la loo xam ne ab soññee lay doon ci ñun ñëpp. Ñu sàkk woon ren jii nii ñu waxtaane lu jëm ci wàllu waxtu ak solo sim am ci ab jullit. Loolu moom lu mat di waxtaane la, ndax ku ko waxtaane wut danañ dem ba nga soxlawaat waxtu ak temps Ca doo ko mën a amati. Mboolem lu ñuy am rek ci lu neex wala lu gànjaru, waxtu moo ko féete kaw. Boroom xam-xam yi bu ñu koy taarif sax dañ naan al waqtu huwa al xayaat. Temps daal mooy dund, mooy dund gi dëgg dëgg dëgg, dundu doomu aadama mooy temps bi. Yàlla lim bind lépp da koo teg ci temps. Asamsu wal xamaru bi xusbaan. Fi ne jant bi ak weer wi nii dafa teg ci organisation boo xam ne ci heure la tegu. Jant bi du génn ci heure weer wi mukk, weer wi du génn ci heure jant bi mukk. Loolu lépp temps la. Nawet du ñëw ci waxtu noor, noor du ñëw ci waxtu nawet. Naaj du ñëw ci waxtu guddi, guddi du ñëw ci waxtu naaj. Loolu programme Yàlla la boo xam ne gisaguñ benn yoon ñuy manifesté wu wala ñuy xultu wala ñuy def ay conférence de presse naan guddi dafa amut tey wala dafa amut ci bis bi wala waxtu sàngam. Ba tey doo ko dégg fenn. Doo dégg it ñuy def ay conférence de presse di ñaxtu jant bi. Ca mboolem li doomu aadama yor ak li mu yore lépp am ay problème. Ba la ca gën a kawe nga xam ne ñun lu ñu wax ñu ne tubaab yi, mboolem li ñu yor lépp day am ay sooxe. Avion yi day am retard. Médecins yi dañuy def njuumte ci seenum paj. Scientifique yi dañuy juum. Ñu yor wàllu économie léeg-léeg dañuy juum ci chiffres yi ñuy wax. Ñépp ay juum ci mbindeef yi ci liñ yore. Ba mu des borom bi nga xam ne lépp da koo teg ci temps. Dara du jóge fa murta jóge. Loolu lépp ak jàngale la ak wane yoon la ci doomu aadama. Am na sax ñu naan waxtu daal mooy rasu maalul insaan, maanaam mooy koppar fooru wala maanaam li doomu aadama yi denc di ko am la ca gën a am solo. Ni nga xamee ne ni commerçant bi li koy téye nga xam ne moo koy teete mu mën a am commerce bu dëgër mooy mu am maanaam départ boo xam ne nii ci lay commercer. Waaye it pour nga mën a nekk góor Yàlla dëgg am ngërëm, da ngay am temps boo mën a liggéey. Ku amul temps doo mën a am ngërëm. Bala ngay mën a am ngërëm da ngay am temps. Bala ngay mën a am alal ju lew da ngay am temps boo ko liggéey. Waxuma nag alal ju lewut yoo xam ne ci ay tappale lañ koy amee, alal ju lew laa wax. Da ngay am temps boo ko liggéeyee. Lépp looy liggéey faaw da ngay am temps. Tailleur bi pour mu mën laa ñawal ñaw bu rafet bu tegu ci yoon dañ koy jox temps. Maçon bi pour mu mën a tabax tabax bu jaar yoon dañ koy jox temps. Caméraman bi pour mu mën a caméra loo xam ne lu tegu ci yoon la mu monter am montage yu rafet dañ koy jox temps. Waxtaankat bi pour mën a waxtaan lu jaar lu tegu ci yoon day am temps bu mën a waajale. Kon lépp day am temps. Doomu aadama nag moo war a xam nag temps boobu lu mu ci war a mën a jëfandikoo. Nee nañ doomu aadama Yàlla da koo bind ngir ñett. Da koo bind li xilaafatillaahi fil ardi, ngir mu nekk xalifa bi Yàlla ci kaw suuf. Loolu nag déggin waxin la, déggin la laaj. Buñ nee xalifa, ki ngay wuutu dafay nekkut, Yàlla nag dafay nekk. Xalifa mooy xalifa bi Yàlla ci kaw suuf. Buñ ko waxee ci doomu aadama mooy yaa wuutu jëmmi, yaa wuutu suñ borom ci meññetam yi wala ci lii mu daganal ci yow nga jëfandikoo ko, ndax Yàlla soxlawu ko. Kon ba ci njëkk mooy dafa ñëw ci àdduna buñ préparé defar ko ba mu àgg, goo xam ne malaayika yi sax ñu ngi doon laaj suñu borom naan ko kuy ñëw fii. Àdduna boo xam ne fekk na ñu programme jant beeg weer wi, biddiw yi, géej gi, meññet yi, lépp wam tegu yoon. Ba malaaka yi di laaj borom bi naan ko koy waajalal fii, mu ne leen nit. Waaye doomu aadama, waaye malaayika yi seen xam-xam ñoom ñoo wax Yàlla ci xam-xam bu leen Yàlla xamal, ñu ne ko ndax da nga fi indi koo xam ne day yàq ak a tuur deret. Da gën ca dëgg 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 loolu ñu wax Yàlla moo am. Yàlla indi na fi kuy yàq, indi na fi kuy tuur deret. Waaye malaaka li muy kawe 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 am na lu ko nit rawe, ndax bi ko Yàlla laajee li nga xam ne moo nekk fii ci àdduna bi xamu ko. Ñoom ñëpp dañoo wax ne subhaanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Loolu la ñu wax, ñun day xamuñu dara lu dul li ñu xamal. Mu wax doomu aadama ne ko lii lum doon, lu mu joxoñ doomu aadama rek, wa allama aadama asmaa kullaha, mu xamal doomu aadama lépp.
Bu ko laajee muy wax weer wi fii la bàyyi ko, guddi gi, bëccëg gi, suuf si, jamaa bi, or bi, pétrole bi, lu ne mu di ko wax. Bi mu waxee loolu rek xam-xam bi bari ba yéem malaayika yi, mun leen su jootal leen aadama mii. Loolu xissa la boo xam ne mooy tàmbali àdduna. Kon doomu aadama bi ci njëkk mooy Yàlla da koo indi ngir mu nekk xalifa ci kaw suuf. Bu ñaareel bi mooy da koo indi it ngir mu jaamu ko. Wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li ya'budun, binduma nit ñi ak jinne yi lu dul ñu jaam ma. Bu ñetteel bi nag mooy mu dundal, mooy istixmaar, maanaam imaara ard, maanaam mu dundal suuf si. Lim fi fekk boo ko dundalu day ràpp. Tool yi wala àll bee boo fa bayut doo góob dara. Garab gi boo góorgóorluwut ba toppatoo ko suuxat ko doo amu meññet. Boo góorgóorluwut ci xam-xam bi la Yàlla jox keree defar dara lu mën na di ciment nangam nangam pour tabax doo am dara. Kon Yàlla da ko indi ngir mu dundal suuf si. Ñett yooyu la. Waxtu nag dafa doon loo xam ne lu am solo la ci doomu aadama. Tubaab yi day ñoom benn problème rek lañ am, muy jëf ji ñuy jëf ni muy tegoo ci yoon. Lenn rek moo tee ëllëg ñu fay leen ko, mooy yéene. Ñoom dañ cee jubluwut Yàlla, amuñu ci jenn yéene, dañ koy def ngir àdduna. Da ngay dégg ñu naan diw de ni mu tubaabe ni mu fonkee waxtu. Déedéet, du loolu de. Waxtu ñun ñëpp a ci yem, tubaab yi ak naar yi, pël yi ak séeréer yi, ñëpp a ci yem. Kon waxtu dafa doon loo xam ne lu am njariñ la. Ëllëg yomal xiyaam day seere moom waxtu, day seere jaam bi, day taxaw ca kanamu suñ borom wax. Hasanul Basri rahimahullah bokk ci taabi'in yi, kibaaru taabi'in yi, min kibaari taabi'in, nee na am na xadis bu mu nettali, nee na waxtu daa mel ne day wax bu ëllëgee yomal xiyaam ne ana xalxun jadidun, ana xalxun jadidun, man dey mbindeef laa mu bees moo xam ne damaa ñëw ngir seere la yow doomu aadama bu ëllëgee yomal xiyaam. Kon day mel ne day wax ak yow, nee na waxtu day mel ne day waxanteeg doomu aadama bi ne ko man mbindeef laa moo xam ne nii bu na nga xam ne bu ëllëgee yomal xiyaam danaa la seere ci kanamu suñu borom. Kon day jéema la def ci man ba bu ëllëgee ma man laa seereel lu rafet. Kon waxtu luy seere jaam bi la yomal xiyaam, bu ko xamee noonu rek dana ko mën a dundal ci lu baax. Waxtu it xéewal la. Al waqtu ni'matun, xéewal la goo xam ne nii boo ko jéemale wut ci lu baax mu ñëw ci lu bon. Loolu moo ala kulli xaalin waxtu wi nga am boo deful lu baax, doomu aadama boo mën di gis ma nga ca lu baax wala mu ne ci lu bon, diggante amu fi moom. Nekk ci lu baax lu Yàlla gërëm wala nga nekk ci lu bon. Boo nekkee ci lu baax yaa ngi ci xéewal goo xam ne yaa ngi dundal sa waxtu ci lu baax, boo nekkee ci lu bon it kadalik. Kon waxtu day mel ne dañ koy laaj bu ëllëgee yomal xiyaam, ndax xéewal la. Yàlla moo ne bu ëllëgee danaa leen laaj xéewal yi ma leen xéewale woon. Xéewal yu bari la, danaa leen laaj xéewal yooyu, xéewalu waxtu danaa la ko laaj. Ndax am na ñu ñëw ci àdduna amuñu benn waxtu demaat. Yow nag xoolal ban année nga dundoon, nga judd woon la nangam 1900 nangam ba tey nii waxtu yooyu yépp nga am ko. Ah, bu ëllëgee waxtu nag dana laaj. Ëllëgee bu Yàlla laajee waxtu dana seere. Waxtu it daa mel ne dafa doon koo xam ne daal dafa ñëw tëdde njaaxaanaay ci ñépp. Ku bëgg a ànd ak man ci lu baax ma ànd ak yow ci lu baax, ku bëgg a ànd ak man ci lu bon ma ànd ak yow ci lu bon. Daa mel ne waxtu dafa ñëw daal xañul kenn dara. Maanaam duñu wax ne diw dey dañoo ëpp waxtu rek moo tax moom, déedéet. Diw dey li tax mu ëpp ñu alal dañoo ëpp waxtu, déedéet. Diw dey li tax mu ëpp ñu xam-xam dañoo ëpp waxtu, déedéet. Lu toll ne li nga am ci waxtu moom la am. Bis bi bis yi ñun ñëpp a ko tolloole.
Ba tey it waxtu dafa doon loo xam ne lu tedd la, lu tedd lool, ndax Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala da cee giñ. Yàlla daa giñ ci waxtu, dafa giñ ci guddi, giñ ci bëccëg. Wal layli, wax na wal layli, wax na wa duhaa, wax na wal fajri. Giñ na ci suba teel muy wal fajri, giñ na ci yoor yoor muy wa duhaa, giñ na ci takkusaan muy wal asri, giñ na ci guddi muy wal layli. Kon dara desut, ca fajar la tàmbalee di giñ ba guddi. Kon temps yi am ci jamono yépp Yàlla giñ na ci, te Yàlla dañoo waxoon ne du giñ ci lu dul lu tedd. Lépp lum giñ rek doomu aadama yi war naa taxaw ci xool lii Yàlla giñ loolu lum doon. Yàlla nag giñut ci waxtu benn yoon, dafa giñ ci waxtu ay waxtu yu waxtu yu waxtu yu waxtu, muy tàmbalee ca fajar, giñ ci yoor yoor, giñ ci takkusaan, waaye it giñ ci guddi. Amaat yeneen waxtu yum seppiwaat giñaat ci wal fajri wala yaalin ashr, giñaat ci yeneen fukki bis yoo xam ne, yeneen fukki waxtu yoo xam ne moom it ci jamono la nekk, ca jamono mooy waxtu. Kon waxtu am solo gu mu am solo moo tax Yàlla giñ ci. Waaye it am solo gu mu am solo moo tax daanaka mboolem xeeti jaamu Yàlla yi ñuy def yépp ci waxtu la tegu. Amul benn jaamu Yàlla boo xam ne dañ koy def mu neex la nga def ko ci waxtu wala soob. Julli yi dañ koo organiser teg ko ci ay waxtu, doo jékki-jékki rek këpp këppal. Inna salaata kaanat alal muminina kitaaban mawquuta. Yàlla nee na julli yi dama ko teg ci ay waxtu, organiser ko. Soo bëggee julli suba, boo demee ca fekk wax nañ la kañ la moxtaar ma di tàmbali, kañ la moxtaar ma di jeex, kañ la la ñuy wax daruri bi di tàmbali, kañ lay jeex, kañ la loolu lépp di jeex, nga xam ne boo julleetee julleetoo ca waxtu wa da ngay fay. Kasaalika tisbaar, takkusaan, timis, gee, loolu lépp ci ay waxtu la. Muy ponk lis bokk ci ponk lislaam yi. Koor Yàlla da koo organiser moom it ci fukki weer yeeg ñaar, mu tànn ca benn weer. Du saa yu la soobee nga ne damay woor weer wii muy sama weeru koor, déedéet. Daa am weer wum tànn woo xam ne ca biir année ba monde bi yépp ba àddinay tukki ñoo ci yem, muy ramadaan, muy weer wi nga xam ne farata la ci jullit yi ñu woor ko. Moom it muy ñaareel, muy ponk ci ponk lislaam yi. Kasaalika it aj màkk du waxtu wu la neex aji. Man damay bàyyi ba ñuy aji jógee aj màkk ma doog a dem aji, déedéet. Daa am waxtu woo xam ne mooy aj gi, muy weer wii ñu nekk, am bis yu muy tàmbali, bis yu muy jeex. Yooyu yëpp it ci waxtu la. Am solo gu mu am solo moo tax it mu bokkaat ci biir ponk lislaam yi moom aj. Kasaalika it azaka, zakat, moom it bokk ci ponk lislaam yi. Du ci yàggee ne at mi da ngay génne asaka, di génne asaka, di génne asaka, di génne asaka, waaye dañ koo organiser noo xam ne nii waxtu wi boo moytuwut at mi benn yoon la la ciy war. Kon lépp jaamu Yàlla dafa tegu ci waxtu. Loolu nag doomu aadama bi da ko war a xam. Ñi ko xam ñépp ñoo raw. Tàmbale ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daawul neenal waxtu. Daana wax naan bu benn bis ñëwee naree ñëw ci bis yi te naruma caa dollee ko ci xam-xam, bis boobu Yàlla bu ko Yàlla barkeel. Looloo tax suñ borom bi mu koy ñaan, bi mu ko naan boo may ñaan, Yàlla waxu ko ne ko nag ma ñaan alal, dane ko boo may ñaan nag ma ñaan xam-xam. Waxul rabbi sidni ilma, yow borom bi Yàlla nga ma dolli xam-xam. Daawul neenal dara ci waxtoom. Am na loo xam ne moom la daa def ca jàkka ja, am na lu mu war a def ca kër ga, am na lu muy def ca mbedd ma, am na loo xam ne ca marché baa ko moom, am na loo xam ne maydaan ba ñuy jihaatee fa la koy defee, am na loo xam ne nii ca minbar ba la koy waxe, am na loo xam ne soxna yi ñoom ñoo ko moom muy waa këram, am loo xam ne nii saxaaba yi ñoom ñoo ko moom, am yoo xam ne buur yi mbokkaloon jamono ñoom ñoo ko moom, am loo xam ne nii dëkkandoom yi nga xam ne ñoo nekkoon Madinatul Munawwara di ay yahud ñoom ñoo ko moom, am ñoo xam ne nii it waa Màkka ñoo ko moom. Lu ci nekk da ko tegoon ci temps ba nga xam ne bis bi yépp temps bi day xat. Moo tax boroom xam-xam dañ naan liñ naan faraax muy jot, waxambaane bu ko am boo moytuwut 90% wala 99% da nga mooy Yàlla bu la Yàlla dimbaliwut. Moo tax fexe ba doo am jot dafa baax ci doomu aadama.
Saayit ashabaab wala ashab yusaawi almaxsiya, maanaam waxambaane bi su amee jot boo moytu dana mooy Yàlla. Mooy Yàlla nag dafa yaatu. Du ci yàggee ne mooy Yàlla mooy dem jël biteelu sàngara ba naan ko, du ci yàggee ne mooy Yàlla mooy def loo xam ne nii lu rëy la, crime, déedéet. Mooy Yàlla mën naa nekk sax nga ne sa téléphone bi waxtu julli jot julli woo. Ñaata waxambaane ñoom ñoo koy def, ne ci appel ba waxtu jot julli woo, ne ci TikTok yeeg yu kenn xamul yi ba waxtu jot julli woo. Loolu mooy faraax. Kon ñoom dañoo xam xiimatul waxtu, muy valeur bi nga xam ne waxtu da koo am. Saxaaba yi dañoo xamoon valeur bi nga xam ne waxtu da koo amoon. Moo tax Xasanul Basri ma tudd léegi dafa wax ne moom ci taabi'oon yi la bokk, waaye dafa dund ci génération saxaaba yi. Ku dund ci génération saxaaba yi loolu la ñuy tuddee taabi'oona. Ku xam ne fekkewul saxaaba yi taabi'oona yi la fekk, moom la ñuy wax taabi'oon taabi'oona. Xasanul Basri da ne daa wax ci ay jamonoom, daa mas a wax ay taalibeem ne leen man dey fekkewoon naa ay nit yoo xam ne nañ doon dundale seeni waxtu ak nit ñii ma gis ci jamono jii bokkuñu. Maanaam saxaaba yi ma gis nga xam ne dañoo dund ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñoom nañ doon dundee waxtu ak yéen ñii ni ma gisee bokkuñu. Kon day mel ne ci jamono yonent bi ba léegi yëfi day gën di wàcc. Jamono yonent bi koo mas a diggu turam rek ci saxaaba yi, soo demee nii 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 ne rek bett ko rek dana am loo koy fekk. Am na groupe boo xam ne seen temps lépp dañ ko joxoon ci bind wax yi, ñu leen tuddee katabatul wax yi, nga xam ne seen temps yépp moo nekkoon ci concentré wu ci bind ci liy wàcc ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bu Jibril ñëwoon sax yonent bi day jubali ca ñooño. Buñ ci waxee Seydou ibn Saabit mu doy sëkk. Am na ci jamono yonent bi ñoo xam ne seen temps yu yépp dafa nekkoon ci defari ngànnaay, daa si ngànnaay ak sport ak cëppi cëppi, di xaar bis jot ñu defante kook noonu. Buñ ci waxee Xaalid ibn Walid mu doy sëkk. Am na ci ñoo xam ne nii dañoo feesoon dell ci xam-xam, seen liggéey doonutoon lu dul ñu toog ku amu masala ñëw laaj leen. Buñ ci waxee jigéen, yenn jigéen muy Sayyidatuna Aïcha mu doy sëkk. Yonent bi moo ne woon xusu nisfa diinakum an haasihil umayra, genn wàllu diina gi yépp mi ngi ci lu tuuti lu xong lii, daal di jël loxo bi di joxoñ soxna Aïcha. Kon même jihaad sax bu amoon, am na soxna yoo xam ne ngir bañ a perdre seen temps dañ doon yoree ndox di dugg ci biir xeex bi, ndax arab yi nag liñ doon saay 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 saay, am na loo xam ne moom dañ koo nite woon, bàyyi woon ko ci nite, mooy guerre daw ñu laal jigéen. Donte soxna si nga jàkkaar lool sa soxna noonu la, doo ko laal. Loolu moom seenu caay-caay agutoon ci loolu. Moo tax da nga daa gis soxna yoo xam ne dañ daa dugg ci biir di xuus ci biir jihaad ji, ci biir maydaan bi di joxe ndox. Kon gis nga ko foofu it dawuñu perte temps. Jàkka ji it waxtu wu ne day animé. Ñun suñ jamono tey la ñuy gis jàkka ñuy tëj ba julli jot ñu tijji, ñu xaar ñu tijjiwaat, ñu yow bala ngay àggale tasab sax waaja ma ngay xaar nga génn mu tëj jàkka ji, wala mu soññ la sëñ bi jógal damay tëj jàkka ji. Jamono yonent bi jàkka ji da daa animé 24 heures sur 24. Amoon na xalqa boo xam ne nii yaskuruna Allah, foo demee fee nga leen fekk ñoom tudd Yàlla lañ doon def. Am xalqa boo xam ne dañ doon jàng ak a jàngale. Am xalqa boo xam ne ñoom dañ doon lijjanti seeni problème, dañoo amoon seeni problème ak seeni soxna wala problème ca kër ga, ñu war leen a lijjantee ca jàkka ja. Jàkka ji da doon animé, waaye nag ci lu baax lay animé. Daawud am ay boy yu ne ca roq ba yor ay téléphone de, wala dem di yu kenn xamul, déedéet. Foo leen fekk rek ñu ngi won ci dara. Loolu ci jamono yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam moo amoon. Kon ñoom dañ doon dundal waxtu ci lépp. Dëgg la, gaa yu baax yi fi jaaraat ginnaaw bi yépp ca jege woon ginnaaw jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoom it dañ doon dundal waxtu bu baax a baax a baax a baax a baax. Muy saxaaba yi, muy taabi'oon yi, ba ci ñi nga xam ne koo déggu turam rek, koo déggu turam rek ci nit ñu baax ñi, amutoon temps ci jamonoom. Foo ko mas a fekk rek mi ngi dundal ay waxtoom ci lu baax. Al imaamu Malik Abu Hanifa, Ahmad Ibnu Hanbal, ñoom ñëpp, imaamu Shafii. Wax nañ ne Ahmad Ibnu Hanbal ci ay jamonoom dafa doonoon ñoo xam ne koo xam ne nii fu mu masaa génn ci mbedd mi rek nit ñi dañuy yéeg ci garab yi génn ci mbedd mi di bëgg a gis jëmm ji, ndax fees gum feesoon ak xam-xam ak ragal Yàlla joo xam ne dafa feeñoon ci jëmm ji, ñëpp bëgg ko. Exemple rek ci dundal waxtu moom. Wax nañ ne bokkoon na ci li mu doon dundalee waxtu mooy daana génn dëkk par dëkk di dem dëkk bu sori ngir benn xadis boo xam ne nii da caa amoon jafe-jafe, am kum dégg dem di ko ca leerlu ji. Maanaam daana def ay màng yoo xam ne ay tukki yoo xam ne nii ci lu baax la ko doon tukki, daaw def tukki yoo xam ne commerce la, waaye ci xam-xam ak dundal xam-xam. Bis mu àgg ci benn dëkk, julli ca jàkka ja gee ba noppi, dëkk muy taw taw bu méttee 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 méttee. Waa ji tëj jàkka ji ne ko sëñ bi day damay tëj jàkka ji. Xàmmeewu ko woon booba, ndax ñoom niñ doon modeste gi ñu doon àndal seen lépp. Ah sëñ bi damay tëj jàkka ji de. Booba xamul ne Ahmad Ibnu Hanbal mi nga xam ne am na ci góor Yàlla yi sax ca jamono jooju ñu doon ñaan Yàlla, Yàlla naa ko gis bala may faatu. Waa ji fekk ko fa ne ko sëñ bi damay tëj jàkka ji. Nee na mu génn toog ci escalier jàkka ji, mu ne ko même fii sax dañ koy tere. Ca boobu mi ngi taw taw bu métti, waaye mi ngi jàkkaarloog benn fuur boo xam ne mi ngi lakk mburu, ak góor nekk ca di jaay di defar mburu. Góor gi junj ko ne ko ñëwal ci fuur bi, mu ñëw toog. Góor gi ne ko sëñ bi lu mu doon? Ne ko ah man de damaa doon tukki ba guddi jot nii ma bëgg fu ma fanaan, waaye daa mel ne ma damay tëj jàkka ji. Mu ne ko ah man de sama ruq bi may defaree mburu laa fi nekk, laa fi yore, su la neexee nga càpp nee de ba taw bi siwét. Nee na Ahmad capp noonu. Waaye li yéem Ahmad Ibnu Hanbal nee na guddi gi yépp góor gi bi muy lakk mburu mi mi ngi toppoo astaghfirullah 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 astaghfirullah. Gis nga bi ni mu dundalee waxtu, nekku di lakk mburu di teg ay misik wala di nekk ci caaxaan wala mu noppi sax, waaye guddi gi yépp mi ngi toppoo astaghfirullah. Bi bët set jotee Ahmad daal di ñëw ci moom ne ko sëñ bi nga baal ma, waaye yow dafa mel ne guddi gi yépp da nga doon def istixfaar astaghfirullah nga doon toppoo. Mu ne ko waaw. Mu ne ko dooma baal nga wax ma njariñ loo ci gis. Mu ne ko yii njariñ li ma ci gis xanaa ma ñamal la ci rek, bokk na ci daal mooy lu ma ñaan Yàlla mu may ma ko. Li ma ñaanoon Yàlla lépp la ma may, lenn dong la ma may sama dund, mooy ñaanoon naa Yàlla bala may faatu Yàlla naa gis Ahmadu Ibnu Hanbal. Loolu daal moom laa xam ne moom maa ngi bëgg a dee ca gisaguma Ahmad. Nee na Ahmad ne ko ana Ahmad Ibnu Hanbal, mu laxasu ko di jooy. Xoolal ñaar ñooñu ñëpp niñ doon dundale waxtu. Kii day dundal waxtu di def ay tukki ngir dundal waxtu ngir xam-xam. Kee lakkatu mburu la boo xam ne alliwaam soriwut, waaye astaghfirullah mën na ko moom, fanaanoon na ko ci guddi gi. Ca loolu la dëkkee. Loolu lim ko may mooy lépp lu mu ñaan Yàlla suñu borom mu may ko ko. Ba ci Yàlla naa gis Ahmad Ibnu Hanbal mu fanaanoog, waxuma la gis Ahmad Ibnu Hanbal, waaye Ahmad Ibnu Hanbal fanaan ci biir fuuram ba bët set. Loolu dundal waxtu moo ko may. Bokk na ci dundal waxtu njariñam mooy la waykat ba waxoon rek, nee na inna la nafraxu bil ayyaami naqtaxuha wa kulla yawmin mada juz'un min al umri. Muy wax ju am solo. Nee na ñun dey waxtu yi buy jàll dañuy mel ne dañuy kontaan rek. Ah tey de daa féex, nga kontaan lool naan tey de dafa féex, eh tey de bis bi neex na moom, tey de moom nangam. Nee na yaa ngi kontaan ci waxtu, ca waxtoo ngi dem ca na nga xam ne saa yu demee du dikkati, jël na dara sa dund. Masalan tey la altine, tey la altine, altine tey jii du ñëwaat ci adduna bi ba addunay tukki. Altine ju mel nii ci lim dajeel ci weeru wolof, lim dajeel ci weeru tubaab du amati ci adduna ba addunay tukki. Da ngay dégg ko naan waa baal ba altine ji dellusi. Déedéet, altine jooju dellusi jeneen altine la. Mi ngi mel ne ñaar ñu tudd muudu rek, am muudu njaay dugg, meneen muudu njaay duggaat. Te boo xooloon seeni carte d'identité ak seeni date de naissance mën naa wuute. Bis yi noonu la mel. Ñun dañoo mel ne dañoo nekk ci réer. Bis yi alxamis yi bokkuñu. Bisu tey bii di altine wala màggalu suba gii nii genn lay doon ci monde bi, du amati.
Ba àdduna tukki moom màggalu daaw bokkuñu. Boo xoolee ci date bi lim dajeel ci weeru tubaab ak lim dajeel ci weeru wolof du amaat. Loolu doomu aadama bi da ko war a seetaat xool ko. Jamonoy tey jii nag moom xam naa mooy wax jamono ji nga xam ne moom lañ gën a neenal waxtu moom. Suñ jaamu Yàlla yi sax dafa far yàquwaat. Mooy la borom xam-xam boo xoon rek, ixlaasu naa yaxtaaju ilaa ixlaasin. Ñun li ñuy jàppee yéen lixlaas sax, ixlaas li ñu jàppee sellal ci boppam dañoo war a sellalaat suñu sellal. Suñu sellal gi ci boppam dañu ko war a sellalaat. Li nga jàppeek sellal, yow li nga jàppeek sellal, tëju sa néeg yor sa dollub xasiida ne loolu mooy sellal, loolu daa laajaat sellal. Ndax léeg-léeg nga taal sénat bi mu ñëpp yëg ko gis ko, nga jàpp ne yaa ngi sellal. Léeg-léeg sax nga gis ko yoru vidéo naan maa ngi ci sellal gi, maa ngi nii di sellal, maa ngi ci màggal gi di sellal. Waaw, ixlaasu naa yaxtaaju ilaa ixlaasin. Liñ jàppee lixlaas dañ ko war a jàngataat ba sellalaat loola ba mu gën a sellaat. Ah, yonent bi nee na xadiisu Muaaz ibn Jabal bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na kenn du séqi benn jéego yowmal xiyaam, laa tasuulu xadama abdin yowmal qiyaamati xatta yusala an umrihi fi ma afna. Nee na kenn du téqi benn tànk sab tànk yowmal xiyaam feek duñ la laaj ne la an umrihi, danañ la laaj ñeenti laaj, ñeenti laaj. An umrihi fi ma afna, waa sa dund gi ci loo ko jeexal. Loolu moom faaw dana am moom, ca foofu amul fen. Fii ngay nekke ci luuxur gu rëy, tooñ tooñ gu rëy, am avocat yu baax, am dëgg. Yomal xiyaam amul loolu, déedéet. Moo tax ñu tudde ko bisub dëgg ba. Foofu moom amul loolu moom. Fii moom da ngay am sa avocat yu baax wala nga am sa xaalis wala sa loxo gudd, nga am dëgg, ñu jox la dëgg ci tooñ. Yomal xiyaam da nga gis koo xam ne mbuuma day woyof lool, ñu jox ko dëgg, kenn xamu ko. Yàlla nag ngir maandu gu maandu lépp lay jox muy wax, sa léppay communiqué, loxo bi day wax, làmmiñ yu wax, tànk yi wax, léppay wax. Ba mujj gi sax yow da ngay xuloog sa cër yi naan leen waaye yéen ba ma nekkee àdduna lu tee ngeen wax ba may def li ànd ak yéen. Ah, antaqana Allah, bu ñu Yàlla wax la woon keroog ñu wax, tey Yàlla moo ñu wax loo ñu wax. Waaw, tey kat Yàlla moo ñu wax loo moo tax ñu wax. Kon an umrihi fii ma afna, da nga gis koo xam dañ koy laaj an umrihi fii ma afna, mu ne ci jokku mbokk. Est-ce que an umrihi fii ma afna, mu ne xanaa ci dimbali jaami. An umrihi fii ma afna, mu ne xanaa ci tëgg sabar. Amul fen de foofu moom, amul fen, amul rus. Ah, loolu de rus naa ko wax Yàlla nag, sama dund gi li ma ko def nag rus naa la ko wax. Déedéet, amul loolu de. Tontu direct ñëpp dégg. An umrihi fii ma afna, ci baar yi laa nekkoon. An umrihi fii ma afna, am pecc laa doon liggéeyee. An umrihi fii ma afna, sàcc. An umrihi fii ma afna, ci lu bon. An umrihi fii ma afna, ci jaay doole. An umrihi fii ma afna, ci nappaate, ci noggatu jaami, ci sàcc alali nit ñi. Yooyu yëpp dana fa am. An umrihi fii ma afna, ci jàng xasiida. An umrihi fii ma afna, ci jaamu Yàlla. An umrihi fii ma afna, ci bëgg sëriñ bi. An umrihi fii ma afna, ci tasaare xam-xam. Waaye it an ilmihi fii ma faala bihi mooy ñaareel bi. Li la Yàlla joxoon ci xam-xam, ana ci loo ko def. Loolu nag buñ ko waxee jubluwuñ ci boroom xam-xami diine yi, déedéet. Yow mi nga xam ne dangaa amoon xam-xamum paj, wala yow mi nga xam ne Yàlla laa may xam-xamu lu jëm ci wàllu courant wala tailleur wala laneen ak laneen, loolu noo ko doon doxalee? Wala ci wàllu atte yii sax dangaa màccoon lool ci wàllu droit, xanaa ne ci palaat noo foo ko jàllale, li nga xamoon lépp ci wàllu droit, ana foo ko noo ko defee? Da nga gis koo xam ne danaan xanaa di nax nit ñi rek ci article yi ngir bëggoon nangam ak nangam ak nangam, layal nangam ak nangam ci lim nekk. Kon xam-xam bi nga amoon, expérience bi nga am, danañ la laajoon sa expérience bi ci loo ko def. Même ki yor expérience bu bon dana wax bu ëllëgee yomal xiyaam. Bi ci toppaat mooy wa an maalihi min ayna iktasabahu, min ayna iktasabahu, min ayna iktasabahu. Maanaam alalam ji, alal ji foo ko jële.
Da nga gis koo xam ne day yor alal ju araam di tabaxi jàkk, di yóbbu nit ñi màkk, nit ñi di ko tagg. Ku julli ci sa jàkka ja, fuqaha yi nee nañ dëgg la danañ am julli, waaye yow doo am tiyaabay ku tabax jàkk. Waaw, yow foo toll rek da nga naan man de nekk ci milliardaires yi Sëñ Tuubaa yi laa bëgg a doon. Waaye léegi milliardaires yi fu milliards yi jóge? Gis koo xam ne day liggéey lu araam, ñëpp xam ne lii dafa araam, muy def ay acte social yoo xam ne da ngay gis ñoo xam ne sax dañ ko koy layal. Ca làmb ja la nekk, ñëpp xam nañ ne alali làmb dafa xaraam, ñëpp xam nañ ne alali musique dafa xaraam, mu taxaw ca loolu nag di fa defar ay jàkk wala muy def mbirum social yoo xam ne da ngay gis koo xam ne da ko koy layal sax ci diine. Te danañ laaj alal ji foo ko jële, bi nga waxee foo ko jële ba noppi mu ne la foo ko duggal. Kon loolu bokk na ci li nga xam ne ëllëg yomal xiyaam danañ ko laaj. Waaye it ak waxambaaneem ci lan la ko jeexale, moom it danañ ko laaj. Ndax waxambaane mooy temps bi nga xam ne néewaana màggat moo xam ne boo ko laajoon ma baax na ci màggatam de, waaye def nay jaloore ca ay ba ma cay toll. Lu dégg léeg-léeg mag ñi di ko wax ba ma cay toll, waa ci lan affaire bi loo doon def noonu, du ñu àggale baat bi mukk de, ba ma cay toll rek. Waaw, bi nga cay toll ci loo nekkoon, ci xidma nga nekkoon ci àllarbay sëñ bi, bi nga ciy toll loolu nga jub la wax. Danañ ko laaj de. Gis nga Yàlla lim seppi ci dundu doomu aadama gi, waxut ne ci màggatam gi danaa ko laaj nu mu màggate woon, waxut ne danaa ko laaj nu mu juddoo woon, danaa ko laaj ba mu tolloo ci 23 ans, wala li ñu koy waxee samay 18 ans. Say 18 ans Yàlla dana la waaye yow say 18 ans foo ko noo ko jàllale. Waaw, dana cité say at ci dara ne la booba ba nga ciy toll noonu meloon. Néewaa na nga gis koo xam ne mel na ca na Yàlla bëgg. Moo tax ku ca mel na Yàlla bëgg rek da nga bokk bu ëllëgee ci yomal xiyaam ñi Yàllay keral ca keralam ga. Am na xadis boo xam ne yonent bi nee na sabaatun yuzilluhumullah aw kama qaala alayhi salaatu wasalaam yawma laa zilla illa zillahu aw kama qaala alayhi salaatu wasalaam. Juróom-ñaar yii ëllëg yomal xiyaam bu Yàlla wàccee jant bi ba ci bopp yi, Yàlla dana leen keral ker goo xam ne ndax foofa kerug anbiya yi ñoo fa nekk, nga xam ne yonent yépp fa la ñuy keroo, awliya yépp fa la ñuy keroo, ñi Yàlla gërëm ñépp fa la ñuy keroo. Yow simple doomu aadama nga woon, danañ la woo yóbbu la ca ker googu, kippaar googu nga bokk ca. Boo laalee dara ci juróom-ñaar yooyu, bokk na ci juróom-ñaar yooyu mooy saabun nasaa fi taatillaahi, waxambaane woo xam ne daa jékki-jékki rek nekk xale rek, maanaam mbirum Yàlla neex ko. Jamono ji muy nekk xale daal la tàmbalee julli sóobu. Yàlla dafa bëgg waxambaane wuyu. Waxambaane nag bu ñu ko waxee jàng ak ñëpp ci dugg, 18 ans, moo xam xale bu jigéen la xale bu góor. Jaamu Yàlla yëpp a baax, waaye jaamu Yàlla gi gënal Yàlla ci jaamu Yàlla yi mooy xale bi nga xam daa toll ci maanaam waxambaane ba noppi sóobu ci jaamu Yàlla. Kooku moo dàqal Yàlla meer buy jaamu Yàlla, kooku moo dàqal Yàlla paa buy jaamu Yàlla. Xale bu góor bi bëgg jàkk moo dàqal Yàlla paa bi bëgg jàkk. Saabun nasaa fi taatillaahi, moom it danañ ko laaj bu ëllëgee yowmal xiyaam. Kon yii yu mat a bàyyi xel la. Boo ñëwee ci sëriñ bi Seexul Xadim radiyallahu taala anhu, moom waxu la heure wala bis, moom dana la maanaam seconde yi ngay noyyi bu ko neenal. Xam nga yi ñu doon wax yëpp naan waxtu yi lañ doon wax, sëñ bi moom nee na seconde, maanaam noyyi gi nga dugal bu ko dugal ci lu amul njariñ, génne gi bu ko génne ci lu amul njariñ. Wa kun uxayya daabital xawaasi fi kulli waxtin xaafisal anfaasi. Ay sama mbokk mi, wa kun uxayya, yow sama mbokk mi nekkal koo xam ne nii da ngay organiser say mbir ba nga xam ne say noyyi yii di dund, yii di dugg ak yiy génn, bu ko def ci lu amul njariñ. Xam nga li ñu doon wax lépp mooy sa waxtu yi bu ko neenal, sa waxambaane gi bu ko neenal, sa nangam. Moom nee na say noyyi ca it noonu la doxale woon, moom it musta nekk ci lu amul njariñ. Mag ñim yarit amu ci kenn ku daan neenali waxtu. Nii ma waxee woon ne noonu la jàkk ji doon animé, njaareem noonu la doon animé. Am na mag ñoo xam ne ca tool ya rek, am na mag xam bi, am mag ñoo xam ne ci xasida yi, Ñooñu ñëpp kenn ku ci nekk am na nu mu la organisé woon ba nga xam ne kenn amutoon jot. Li anna kulla nafasin min rajulin jawharatun nafisatun lam tan jali. Nee na ci Masaalikul Jinaan na nga xam ne benn noyyi bu ne xamoo lu mu def ak a nekk wurus. Xanaa xamoo genn nokki gu ne mën nga caa def lu la dugal àjjana, genn noyyi gu ne mën nga caa def lu la dugal sawara. Bu ci nekk wurus la. Ñi faatu woon ñëpp boo leen dajale woon, nee na sëñ bay wax, ñi faatu woon ñëpp nee na boo leen dajale woon, koo ci ne pëkk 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 laaj ko loo gën a bëgg, sëñ bi nee na ñëpp ay bokk luñ tontoondoo, ña baax ak ñi bon ñëpp. Wa arqabul asyaai lil amwaati raddun ila dunya ma al xayaati. Ñoom ñëpp liñ gën a bëgg mooy koo ci laaj daan la ay waay su ma mënoon a delluwaat àdduna, lañ yor li muy bari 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 dem àdduna rek lañ bëgg. Wa arqabul asyaai lil amwaati raddun ila dunya ma al xayaati. Foofu amu fa ay gisanteeg sama soxna si de, loo gën a bëgg nga naan xanaa dem gis sama soxna sa, déedéet. Raddun ila dunya, dem wax ab subhanallah, dem wax ab baatub laa ilaha illallah, dem wax ab istixfaar, dem jël ab móol boo xam ne daa nekk ci fuy gaañe wala luy gaañe ci mbedd ma jële ko fa, dem jox loxo nit ne ko baal ma àq, dem liggéeyal sama waajur, dem baalu àq nit ca la ma ko tooñ woon. Raddun ila dunya mahal xayaati walaw suway xata. Ay waay bu ma mënoon a dellu donte as seconde la, faqat li yamalu saalihatan tanfahahum, ngir rek ñu def donte la. Ndax fi ne ñu bare bare dañoo jàpp ne benn seconde mënoo ci def lu baax. Ah yow kat heure bi nga ma may loolu mënu ma ci def, déedéet. Ña dee nee nañ as seconde mën nañ caa defaat lu leen jariñaat. Kon day mel ne sëñ Mor mi ngi mel ne kuy soññee ci waxtu yi, ca day mel ne li ñu war a def ginnaaw waxtaan wi lu bari la, lu yaatu. Waaye daal ci tënk, jërëjëf, ci tënk rek, waxtu dafa doon loo xam ne lu am solo la. Ku la ko dàq dund, ku la ko organiser, ku la ko gën a organiser moo la raw. Fi ne sax ci àdduna sax, Sénégal nga gis koo xam ne buy xëy 10 heures la ñuy xëy ñoom ñëpp. Fi ne boo demoon ci réewi tubaab bi wala réewi naar yi, 6 heures de matin dañuy mel ne njëréer dëkk bi dañuy war war yi. Europe boo demoon wala ci réewi naar yi, 6 heures de matin wala 5 heures da ngay gis oto yi nii la ñuy rangaloo. Yow 6 heures soxna si yeewoogut, patron bi ñëwagut, place bi ñu liggéeyee dafa amaat ku xaw a magee ki tuuti 9 heures lay ñëw, ka ko chef tuuti 10 heures lay ñëw, ka ko chefaat tuuti 11 heures lay ñëw, chef mag baa mag ba 1 heure lay ñëw, ka gën a mag mën naa am du ñëw. Noonu la doxee. Moo tax suñ ndaje yeeg yu baax yi ñuy def yépp du tegu ci waxtu dara. Fi ne buñ organisé woon ne nangam 10 heures nga ah heure Sénégal la de, baal ba midi, kooku ne baal ba midi, dara du am. Néewaana nga gis ñu joxe waxtu sàngam loola am. Réew yi tubaab yi buñ boo doon dagg ticket di dem barab sàngam, dañ naan la heure sàngam li ngay dugg, heure sàngam lay dem, heure sàngam lay romb dëkk sàngam, heure sàngam lay romb dëkk sàngam, heure sàngam lay génn. Te nañ la ko waxee ca kayit wa lépp noonu lay demee. Boo jëloon ticket jëm barab sàngam, heure sàngam lay nam la ko waxee noonu lay amee. Ñun nag Sénégal lu mel nii ak a fee jafe, ku ko fi bëggoon du gaaw. Kon loolu mooy suñuy defa. Ñun dañoo doon ñoo xam ne dañuy neenal waxtu, moo tax amuñu, dana jafe ñu am àdduna ju doy niñ ko soxlaa ak àllaaxira ju doy niñ ko soxlaa. Tubaab yi moom biñ dundalee waxtu ca ñoom àdduna leen taxoon a jug, xamuñu àllaaxira, soxlawuñ ko. Am nañ àdduna bu baax a baax a baax. Ña ca gën a dundal waxtu sax, gën caa fonk waxtu, ñoo rawaat ci wàllu économie. Néewaane am na réew yoo xam ne néewaane nga gis nit ku am benn liggéey. Japon, ay Chine nii nga gis nit ku am benn liggéey, déedéet, ay liggéey liggéey lay am. Da ngay gis koo xam day am na liggéey 8 heures ba midi, midi ba 17 heures beneen liggéey lay amaat, 17 heures ba nangam beneen liggéey lay amaat, noppaluwaat nangamaat war a xëyaat. Ay liggéey liggéey la ñu am, ñéppay liggéey ba ci màggat mi sax. Màggat mi lim tollool da koy am ci liggéey. Sénégal boo duggoonu kër di laaj ñaataay liggéey, boo moytul kenn ay liggéey boot ñëpp. Waaw, Liggéey am na yoo xam ne am na de, waaye dañoo am complexe ci liggéey ko. Moo tax waxtu ña la ca gën a fonkaat ci biir waat ci àdduna waat ci àdduna rek ñoom ñoo la rawaat. Ba ci biir Afrique ñi ci gën a fonkaat waxtu ñoo rawaat ci wàllu économie. Waaye ñun fii Sénégal moom tubaab yi dañ la koy wax, boo demoon ci yeneen nationalité dañ naan Sénégal dafa tayel. Waaw, bu ñuy dox sax dañuy ndànk la ñuy dox, comme ni gars yi def ni waaxut jug fi, wala bu ñuy lekk li ñuy lekk mu gaaw jeex. Ñun dañoo tayel ci lépp, bu ñuy lekk dañuy yàgg ci ndab li, temps bu yàgg la ñuy def ci ndab li. Sëñ bi jamono ak temps ni mu foore, añ bi 30 minutes wala une heure de temps di waxtaan rek. Waaw, waa dolli ci ceeb ñu dolli ñuy waxtaan rek, déedéet bul jugagun téye ko pour ñu mën a waxtaan, continuer waxtaan. Lu ñuy def naan sax dañ ci yàgg, da ngay siirantal fi ne kaas bi kalaas Sëñ Ahmadu Touré yi buñ téyewoon kaasu ataay fi ne mën nañ cee def 30 minutes. Waaw, problème boobu lañ am ñun, problème mu waxtu ci lépp. Ca nag ñun ni ñuy yeexantale, lu tax duñ ko def ci jaamu Yàlla gi? Waaw, lu tax duñ ko def ci julli gi? Julli gi fi ne pëkk pëkkal jóge fi, pëkk pëkkal jóge fi, xasida yi pëkk pëkkal jóge fi, Alxuraan yi pëkk pëkk, lu mu gën a gaawee rek gën cee baax la gaa yi def. Kon danañ gaaw ci lépp, waaye jaamu Yàlla dafa mel ne seytaan dañoo man ci. Danañ yeex ci lépp, tardé ci lépp, waaye julli moom dañ ciy yeex. Waaw, loolu cat la goo xam ne nii dañoo jàpp. Kon ñu bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Sëñ bi dadaa wax naan seen barabu liggéeyukaay bu ñu xam seenu tàyyeel, sëñ mag bi dadaa wax loolu. Ca jàngale moom waxoon ne seen juróom bu ñu xam seen juróom, seen barabu liggéeyukaay bu ñu xam seenu tàyyeel, seeni waajur bu ñu xam seenu naqari deret, seen julli juróom bu ñu xam seeni soxla yu bari, seenu njaboot bu ñu xam seenu nay, seeni dëkkandoo bu ñu xam seeni ñaawi teggin. Kon loolu lu am solo la. Salafu saalix bokkoon na ci niñ doon nattalee dëkk sàngam ak dëkk sàngam. Nee nañ sax bu ñu masaa jóge ci jàkk dem ci jóge ci kër dem ci jàkk, lu ci nekk dañ ko daan nattale. Da ngay gis koo xam ne naan man de sama kër, sama diggante sama kër ak jàkka ja moom sóoratu Yaasin la. Am ko naan sama diggante sama kër ak sama jàkka ja day sóoratul Waaqia la. Loolu maanaam su ma jógee ci kër ga jàng Waaqia, suy jeex may dugg ci jàkka ji. Ku ci nekk da ngaa nattale woon. Ki mënut a jàng Alxuraan wala ki ko daan ne loolu man de sama diggante sama kër ak jàkka ja nangami istixfaar la, 70 istixfaar la wala 300 istixfaar la. Maanaam bu doon def astaxfirullah 300 fois mu àgg ca fa mu jëm. Maanaam lépp dañ koo nattale woon ci jaamu Yàlla. Tool ya dañ koo nattale woon, jàkka ja dañ koo nattale woon, marché ba dañ koo nattale woon, lépp dañ koo nattale woon. Moo tax dana jafe ëllëg ñu neenal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na woon am na ñaari xéewal yoo xam ne nii doomu aadama yu bari dañ koo sàggane. Ni'mataani, ñaari xéewal yoo xam ne doomu aadama yu bari dañ koo sàggane. Am na ñoo xam ne sax xamuñu ne lii xéewal la. Ba ci njëkk mooy asixatu, mooy santé, amug wér ak wér ak a nekk xéewal. Bala nga koo xamoon lu tuuti di metti ci yow, la gën a tuuti sa baaraamu tànk doon metti rek, ci ngay xam ne santé ma, wala bëñ rek, benn bëñ ci sa bëñ yi, waaw, wala sa nopp rek, wala am ab picc su tuuti rek su la sonal, wala am fuy xesan ci yaram wi, ci ngay xamee ne santé wér-gu-yaram moo am. Moo tax toog yëgoo dara, yëgoo dara luy metti, lépp di yëngu ci yow, lépp yi dox. Ah, ay doomu aadama, ndax loolu mas ngaa toog ba xisaab sa bopp ci loolu, ba sant Yàlla ci loolu, ba jox Yàlla lim moom ci loolu? Bu ñaareel bi mooy alfaraax, maanaam am loo mën a def ci lu baax, maanaam am espace, am jotug def nangam. Loolu xéewal la yoo xam ne doomu aadama yi war nañ koo bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax. Kon ñoo ngi jégglu bu baax a baax a baax a baax, di santaan mbokk yépp. Xam naa day mel ne xaw nañoo yàgg ci waxtaan wi, di siyaarewaat ñëpp, di jégglu lu ci jub rek ci Yàlla, lu ci dëng rek suñu matadi la. Ñoo ngi nuyuwaat Ñëpp di leen si.
Yal na leen Yàlla boole gudd fan ak wér, waaye boole ko njaboot gépp, jàmmal ñëpp, xewal ñëpp. Di nuyu Cheikh Mamadou Bachir bi nga xam ne moo fi nekk ci baas bi, njabootu Sëñ Mor Fati gépp, waaye nag di teg loxo bi ci ki fi Sëñ Touba, muy soxna Ummi Fadilu, di ko ñaan Yàlla, di ko ñaanal Yàlla suñu borom guddal fanam, Yàlla taxawu ko. Cheikh Mourtada, mu mel nii tomb bi ngeen doon waxtaane muy solos waxtu. Waxtu bu ñu nee solos waxtu nag mooy fexe ba waxtu wi nga valoriser ko, mooy waxtu wi nga def ci lu am njariñ. Loolu nag ak li ñuy tuddee Pastef, ñaari jikko yooyu dafa bokkoon ci jikko yi sëñ Mor Fati. Sëñ Mor Fati ay jikkoom da caa bokkoon way deng way. Gis nga bokk na ci lii tax nit ki mën a dundal waxtoo mooy day way. Sëñ Mor Fati dafa wayoon. Li yées ci nit mooy wayadi, ndax soo wayadee loo jàpp nit mën na la ko bàyyiloo. Sëñ Mor Fati nag dundal gim daan dundal waxtu bokk na ci la ko dimbali mooy way deng. Gis nga waxtu yi muy jàng alxuraan, gan gu mën di nuyoo du la fay, da ngay toog ba mu jàng alxuraan ba noppi rek, ndax waxtu woowu waxtu jàng alxuraanam la. Waxtu recevoir ay bokk, waxtu toppatoo ay donga, waxtu wu ci nekk jagleel na ko waxtu woo xam ne mbir mu ci nekk jagleel na ko waxtu woo xam ne am na way gu toll ni kenn mënu ko caa génne. Sëñ bi ab jullit day way, waaye waye di gi nag moom la ñu séentu ci xale yi léegi ba nga xam ne ngir ñu mën a dundal seen waxtu la mu laaj sax dafay jafe. Même jàngal nit métier rek, wala jàngal ko alxuraan, wala jàngal ko xam-xam, moo ki way juróom ñu ànd ca way dafa jafe. Waaye nag kon maye la ñaari jikko lañ yoo xam ne dafa bokk ci jikko yi sëriñ Mor Fati. Ñi ngi nuyu bu baax njabootu sëriñ Abdourahman. Bu ñu xoolee tey jii ci njabootu sëriñ Abdourahman gi rek mun nañ ci jàngat dunduk sëriñ Mor Fati, ndax luñ gis ci ñoom ba léegi way ak jom ak am diine ak fonkuk taalibe, loolu moo ne ci ñoom. Tey ñaata ñoo mokkale alxuraan ci loxol sëñ Modou me, ñaata sëñ Mor, ñaata ñoo mokkale ci loxoom, ñaata ñoo mën a métier ci loxol Xaadim. Loolu mooy dund gi, diine ji ak liggéey bi. Loolu nag dafa loolu seenu melokaan la. Diine ji mooy adduna ak alaxira, lépp ñu teg ko ci fañ ko rate. Sëriñ Mouhamadul Mourtada, yaa ngi doon junju sànq waxi al Hasan al Basri, nga xam ne ñoom waxtu ci boppam moo leen gënal alal. Est-ce que faw ñu xam ne waxtu moo gën a seer alal? Tey jii kenn ci ñun bu yoroon 10 000 francs daal di kos almet teg ci, yow mi jàkkaarloog moom da nga naan kii dafa dof, ndax lu tax mu yàq xaalis bi. Pourtant waxtu moo gën a seer xaalis, ndax nit ki su bu tolloo fenn foo xam ne jàpp na ne mi ngi bëgg a ñàkk bakkanam, te bu ñàkkee bakkanam ñàkkaale ay waxtoom, jaral na ko jël alalam lépp def ca ngir jot waxtoom. Kon waxtu moo gën a seer alal, te alal Yàlla nee na wala tuutu sufaha amwaalakum, bu leen ko jox way gàtt xel yi ndax dañ koy yàq. Kon waxtu ndegam loolu lay bañ ci alal, loolu lay bañ ci waxtu. Waxtu ci bopp dañ koy fonk. Moo tax Hasan Basri wax ne waxam juree jooju ne dund naa ak aw nit ñoo xam ne ni ngeen xëre ci alal ba mel ni saa waa jële bay galas male Xam alal rek la bëgg. Nii ngeen ko bëggee, gis naa ne ñoom nañu bëggee seen waxtu moo gën a tar, moom lañ gën a fonk ci seen alal li ngeen bëggee alal yéen. Loolu dafa am solo. Cheikh Omar Mourtala wax nga addis boo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, nee na nit ki du teggi tànkam yawmal xiyaam ba duñ ko laaj ñeenti yëf. Bokk na ci lañ koy laaj mooy temps bi yëpp rek, temps bi yëpp mooy dund gi, dund gi mooy capital. Dund waxtu nit ki mooy capitalam, ci lay commerce. Nit ku nekk sa capital bi nga dund, sa capital bi nga am, bu ëllëgee moom ngay dajeeg sa boroom, ci ngay commerce, mooy moom ngay chargé say conteneur. Si nga conteneur waxtu wi dem, waxtu wu dem rek conteneur la. Conteneur bi nag du widd moom, mu ngi dana chargé lu bon mbaa mu chargé lu baax, nga jiital ko ci sa bàmmeel nag. Waaye rikk waaye kon fexeel ba booy ñëwee bay ebbi conteneur yi ñu koy ubbi, na nga ca fekk xéewal. Waxtu yi nag ay conteneur la, waxtu wu nekk na nga ko duy ba mu fees dell ak yiw. Loola mooy sa capital. Alquran nag bari na lool ci lu muy tudd alxaasiroona, way perte ñi. Way perte yi mooy ñu jox la capital nga war a liggéey, liggéeyoo di fo. Boobaa pertement da lay indil. Pertement boobu nag julli bu nekk war na koy moytu bu baax. Boo ngeen gisee Sëriñ Moulay Bousso lim taggee Sëriñ Mor Fati bokk ci wa yatlu kitaaba la haqqa tilaawati, di jàng alxuraan dëgg-dëgg jàng. Waaye jàng alxuraan googu kañ la ko Sëriñ Mor Fati def? Mais kooku fonk temps nit ba doon mag, sampi daara, ami taalibe, di bay lu bari, am way gu toll ni jël sa temps def ko ci alxuraan, def ko ci xam-xam, ba ku mel ni sëñ Mbàkke Bousso man la témoin ne yow ci borom xam-xam yu mag yi ci nga bokk. Te it ba muy dem Màkka mu ne muwaafiqun fii kulli ma huwa fihi xayrun, lépp loo xam ne aw yiw nga gis sëñ Mor Fati dëppoo naa ak moom, lépp lu safaan moytu na ko. Mais kooko dafa jël waxtoom, wax nga ko sàng, wax ko xéewal la, waxtu xéewal la, xéewal la goo xam ne yow da nga ci commerce. Te summa la tusalunna yawma isin ani naim, Yàlla ne dinaa leen laaj xéewal yooyu. Xéewal googu nag waxtu da cee bokk. Yàlla bindul ngir caaxaan, bindul ngir fo. Képp ku fooy sa dund da nga dajeek sa boroom, dana la ko laaj, ndax bindul la ngir fo. Kon loolu dañ ciy bàyyi xel bu baax. Sëñ Mbàkke Buso dafa wax sëñ Mor Fati ne ko tobbil nañ la ñaari sas, ñaari sas yoo xam ne néewaa nañu tobbil ko nit mu bay ko te booyut. Mooy sa ndaw gi nga jox lépp sëñ Tuuba, sa mag gi nga jox lépp Yàlla. Kooku perte temps, amutoon fu muy perte temps. Kon loolu nañ ci di bàyyi xel bu baax. Ki ko yar nag muy sëñ Tuuba mi yar sëñ Mor Fati, ndax tarabba la da sayxil qalili wa sinwihi li kullin aqarra al ayna fi sirri wal jahri. Sëñ Tuubaa mi ko yar dafa wax ne lam anhu maa lam yufidi, musuma jublu lu amul njariñ. Sëñ Tuubaa ne lam anhu maa lam yufidi, musuma jublu yéeney def dara lu amul njariñ, musuma ko def. Benn naar fekk na ko ci njaareem, nuyu ko sëñ bi ba noppi ne ko yaa seex kayfa xaalak, mooy naka def. Sëñ bi ne ko xaalu naa ni'mal xaal. Mu toog bu ci ak yaa seex kayfa xaal, sëñ bi ne cel, yaa seex kayfa xaalak, sëñ bi ne ko xaalu naa tarku ma laa yaani. Na nga def, na nga def, na nga def. Mu ne ko li ñuy def mooy bàyyi lu amul njariñ. Laaj nga ma ko, tontu na la, jeex na, dañ dem ci leneen lu am njariñ. Noonu lañ daan def ci seeni waxtu. Su ko defee junj nga ko sànq ci waxtu ni mu amee solo. Ah, yaakaar naa dara desul rek lu may kon li mat a wax lépp wax nga ko. Dafa am sama maam mu jur sama baay, ñu koy wax Soxna Astou Mbaye, Soxna Astou Touré.
Ngir jigéen ñi, ngir ñu xool. Danaa def buy tàngal café. Yow ne waxuma la, xam nga mi ngi tàngal café, mi ngi togg kooku mi ngi def dara, waaye buy tàngal café day tam café gi dafay commencé ak Matlabul Fawzayni, bu café gi jeex mu jeexandoo, ngir bañ a perte temps. Man musuma ko fekk ci loxoy neen. Noonu lañ leen yare woon, te sëñ Mor Faty ñoom ñoo leen yar. Ku mu mas a yar ku ne ci moom, ndax ka ko yar noonu la mel. Moo tax dañuy fonk temps. Te wax nga ko sànq, moytu téléphone yeeg moytu yu bari. Suñ ko defee rek loolu yaakaar naa ne dina gën a rafet lool. Ah, wax ma jeexale rek ci li sëñ bi wax ci Masaalik, doon ko juji sànq. Faalam bi anna waqta saxsin min aas ashyaihi fa asqilano bil aas. Nee na na nga xam ne sa waxtu dafa bokk ci li gën a cher ci yow. Kon boog na nga ko soxlaal ci lu seer. Mais waxtu kenn du ko bala mee di ko caaxaani. Kon mi ngi noonu. Ah, liggéey baa ngi noonu. Ibnu Mas'ud bi nga tudd nee na woon man ne rëccuwuma, amut lu may rëccu lu gën a tar ni may rëccoo bis bu dem génn ci sama dund, sama dund wàññiku te yokkuma ca jëf. Loolu moom ëpp naa def. Kon boog mi ngi noonu, Yàlla ñu Yàlla may dégg topp sëñ Mourtala.
Ok, jërëjëf sëñ Ahmad Touré, commentaire yi am na solo lool, macha Allah. Comme ni ko sëriñ Mourtala defee rek si waxtaan wi, yow itam noonu nga ñëwee leeral lu bëree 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 bëri si tomb bi nga xam ne tomb bu am solo la. Comme ni ma ko waxee woon rek, buñ continué woon fii ba fajar di si wax tamit dana des, ndax tomb la boo xam ne jamono moo ko soxla woo, ndax ñu bëree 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 bëri ñu ngi koy sàggane di ko faat si yeneen yoo xam ne yu amul solo la. Kon ala kulli xaal itte woon ko lool di ko waxtaane muy tomb yu mel nii. Xam naa dañuy njëkkanteeg waxtu wi jàll si beneen programme, muy benn majalla boo xam ne leen si sëti Serigne Mor Fati yi bindoon nañ ko ngir di si wax jaar-jaari Serigne Mor Fati Touré ak lenn si ak jikkoom ak ay melokaanam ak ñi àndoon ak moom doon liggéeyal Serigne Touba radiyallahu anhu. Te lu mel nii day tax ñu xam kan mooy Serigne Mor Fati Touré, ndax ginnaaw dundam gépp si jàng ak jàngale ak yar la nekkoon. Kon nag ak njabootam si loolu la leen war a xam, te bokk na si yoon wi ñu ko mën a xamee nag mooy yu mel nii di bind ay téere di ko tisaare ba ñëpp di si jot, muy aw si jumtukaayu xarale yi ala kulli xaal. Kon ngir njëkkante waxtu rek dañuy jox kàddu gi sëriñ As, sëriñ Maam As Touré, su ko defee bi mu jàllale boobu programme. Bismillah, sëriñ Maam As.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain wa man tabiahum bi iman wa ihsan ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ndokkeel ci turu Daairatu Salaam Touba Madina, di ziar mboolem ñi teew ci jotaay bi ñëpp rek, te di rafetlu bu baax a baax teewaay bi. Ñu ñëwoon doon leen présenté benn majalla boo xam ne ni boo am solo la, nga xam ne sëti Cheikh Mor Fati yi ñoo koy amal chaque année ci màggal gi ñu koy génne. Ñu ngi ko tàmbale woon daaw, biñ ko tàmbalee léegi kon ren la ñaareelu année bi, waaye nekk majalla boo xamante ni day nekk majalla bu riche lool, rawatina bu ren bii nga xam ne dañuy gëstu jaar-jaari Cheikh Mor Fati yi akuk dundam di ko ci waxtaane, nga xam ne lu am solo lay doon. Ren jii nag ñu defoon ko ci ñaari pàcc, ci loxatul arabiya ak loxatul faransiya, nga xam ne képp koo xamante ni loxatul arabiya nga gën a jekku, boo ca demee rek da nga am loo mën a daliloo ci Cheikh Mor Fati, waaye da nga ca mën a am loo xam ne ni da nga ko mën a royee ci moom, ci diggam ak ci sa digganteeg sa borom, ci jëf yu baax ak tënk goo xam ne ni tënku woon na ko ci ndigalu Yàlla yi, di jëfe ndigal di bàyyi tere. Nekki noonu it ak lenn ci njabootam gu tedd gi doon nañ leen ci xamle bu baax a baax ci seeni jaar-jaar ak seenu fonk diine. Kon majalla bi ñu defoon ko ci français ak arabe ni ma ko waxee léegi. Képp koo xam ne ci français nga gën a kii it, boo ci ñëwee di gëstu da nga ci am lu kawe lool sa njortu.
Ci siratu Cheikh Mor Fati ak lenn ci ak njabootam. Mu nekk majalla boo xam ne daal lu làmboo maalumaat yu riis a riis la, wax dëgg Yàlla. Te it kenn ku ne war naa xam ne maanaam ñu sàmm ndonay diine, maanaam sàmm ndonay islam ak di gëstu suñ jaar-jaari mag ñu baax ñi, di ko jéem a waggar, di ko sàmm. Loolu lu war la, moo waral Daairatu Salaam maase dajaloo di bind ci suñ jàmbaar ji nga xam ne ni jaar-jaaram lu riis la, waaye ku fonkoon ak jaamu Yàlla la, ba tax ne mboolem dëkk boo xam ne mas na fay jóge jàll ci beneen rek, la koy waral mooy bëgg a wéetal boroomam. Fu mas a nekk rek, bu fa ak xumbaay amee wala mbiri àdduna nar faa sax kii rek, da ngay gis ne dafay daal di jóge jàll ci beneen dëkk, ba ni muy essayé ci Madina Touré gi, sanc fi, toog fi di wéetal boroomam, di jaamu Yàlla, di yéegal ay nit ci boroomam, ba ni mu wujjee boroom. Mu nekk koo xam ne ni ku riis jaar-jaar la. Looloo waral ñu bañ trace yooyu di réer wala muy sànku. Moo waral mboolem sët yëpp maasi jóg di gëstu ci moom, ci ay jaar-jaaram yu riis yooyu, man koo dajale ci ay téereem, ci ab téere, ba képp koo xam ne ni bëgg ngaa jaar yoon woowa wala nga xam ci moom ci fam tegoon tànk ba man faa teg sa tànk, moo waral ñu gëstu ko, def ko ci ab téere, muy majalla boo xam ne ni bu riis a riis la, wax dëgg Yàlla. Ñu génne ko, sotte ci yu baree bari, di ko wecc ko fii. Defe naa képp koo xam ne ni bëgg nga ci rek, boo waxtaanee ñi nga xam ne ni ñoo ko yore, defe naa ñi ngi ci mbooloo mi, danañ la wax nañ sartu ya nga xam ne ni moom nga cay jotee, nga jot ci incha allahu rabbi. Kon ñi ngi nuyu ñëpp di jéggalu ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Jërëjëf suñu maam As, loolu moom wax dëgg Yàlla lu am solo la, ndax jamono moo ko laaj, te kilifa yu mel noonu rek buñ dundee seen dund gépp si lu baax ba bàyyi koo fi, kon war nañoo am si loo xam ne si lañ leen di xool ak yu demee noonu. Kon ala kulli xaal loolu lu am solo la. Ñuy fàttali rek ne jotaay bi ñu ngi ko dara jaale woon sëriñ Abdourahmane Diouf, di kenn si jàmbaar yi nga xam ne topp na sëriñ Mor Faty Touré di liggéey ak moom comme ni ko kilifa yëpp daan defee. Xam ne Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu su masaa defar nit ba pare da koy jox ay nit mu ànd ak moom, ay taalibe ñu ànd di liggéey. Sëriñ Mor Faty tamit noonu la ko amee woon, di jàmbaar di sëriñ Abdourahmane Diouf. Xam naa bala ñoo jox ki nga xam ne mooy wax si turu sëriñ Abdourahmane Diouf di ak njabootam, dañuy jox sëriñ Ahmad Dame Diané, su ko defee mu tatagal leen, ubbil leen si ak xasida, su ko defee ñu doog leen jox kàddu gi. Bismillah sëriñ bi.
Bismillahi rahmaani rahim. Sotal leen ma ak ngañ faal te jébbal ma daak kayit, ma bàkkaat boroom jagleeg ngëneel mbër mu ñépp xam. Sotal leen ma ak ngañ faal te jébbal ma daak kayit, ma bàkkaat boroom jagleeg ngëneel mbër mu ñépp xam. Ka sañcoon fi pay-pay, sañci Tuubaa Tureek Madin, ka bay toolu farloog yitte, góob samb góob semb sàqi jom. Turam waa di sëñ Mor Faati, santam wa doon Ture, ka bokk ak sëriñ Gaawaana tax tey ma sot xalim. Turam waa di sëñ Mor Faati, santam wa doon Ture, ka bokk ak sëriñ Gaawaana tax tey ma sot xalim. Maleb juddu baak jaar-jaar ya, gaaral la jikko ya mu doon bind, doon yëbbal ci ñiy dikk ci bisam. La kàngam ya daa bàkkoo la ñuy gis ci ay ndawam. La kàngam ya daa bàkkoo la ñuy gis ci ay goneem, ragal Yàlla, gëm yonneen ba lay toq ci ay ndawam. La kàngam ya daa bàkkoo la ñuy gis ci ay goneem, ragal Yàlla, gëm yonneen ba lay toqi ay ndawam. Ci biir tànni tànneef lañ ko tànnee, mu doon ko set setu bitti ak biiram ga, laaj leen ko gaa yi xam. Kawe yitte ak pas-pas, goreek fulla, way gu mat, bu leen natt njàmbaaram ci àndaari gaaye dem. Kawe yitte, rëy pas-pas, goreek fulla, way gu mat, bu leen natt njàmbaaram ci àndaari gaaye dem. Ci baaxam la ak baax baaxe baaxal na mbër yu mag ba ñuy baaxali mbindeef, bu leen raaske mam ci jom. Cofeelam ci sëñ Tuuba rawoon xel te raw xalaat, mu jeex tàkk ci dëggal, mu jeex tàkk ci dëggal, muñ ak maanu mooy wayam. Cofeelam ci sëñ Tuuba rawoon xel yi raw xalaat, mu jeex tàkk ci dëggal, muñ ak maanu mooy wayam. Tabam tër na wax seet géej la, kum may dangay maye.
Lewet domm laa biir te yërmaane rek la xam. Sawar, sàmm, sellal, soobu ba yeggale murit, Sëriñ Abdourahmane Diouf ca géejam ga lay dëtam. Sawar, sàmm, sellal, soobu ba yeggale murit, Sëriñ Abdourahmane Diouf ca géejam ga lay dëtam. Kawe yitte, set xam-xam, wér ak wóolu Yàlla buur, di laabal xolub soppeem mu tàggoo ki ay tilim. Du door ndaw, du tuutal mag, du door ndaw, du tuutal mag, du gëddee, du jànni nit, du tan xam lu aajoy jaam, ku ñëw fii mu duy ndabam. Digal njekk ay gaayam, di leen wattuloob safaan, saxoo jàng alxuraan ci zikkar la làqe ndam. Ku Seex Bàmba ak Seex Anta doyloo mu doy ku ne, ku doyloo borom Madina doyloo nga suñ borom. Sariya ngi koy ndokkeel, xaqiiqaa ngi bég ci moom, bisam bey bisu barke ki wa xéewal ak ngërëm. Na buur Yàlla dolli yërmandeeg njëggal yi sax ci moom, li fekk niis di wuutu naaj te xànjar di gën përëm. Ma njokkeel fi waa Njuufeen ñi moom bis bi ndokkale, Sëriñ Abdourahmane Diouf ci géej gii la doon dëtëm. Jalooree ngi lay sargal, manooree ngi santati, defar mbër mu mel nii rek doy na sëkk ndam. Jalooree ngi leen ndokkeel, manooree ngi santati, defar mbër mu mel nii rek ku xam doy na sëkk ndam. Sëtam yaa ngi doon ay kaang, ñële xamle alxuraan, ñële xëy di faj ay aajo, ñey xeeñtu ay ngiram. Na buur taas nu ay barkeem, wér ak mucc, gudd fan, nu am wërsëg ak xéewal te lun soobu muy mbégam. Ta yàggal fi sëñ Baara ki rakkam ba naal yi mat, defal jàmm ak tawféex ku xëy ñëw ci ab bisam. Ki doon waylu way wii, ki doon waylu way wii, xam nga mboolem lu muy mébét, naraw fépp bitteeg biir, namaam sédd ab sëtam. Ki doon waylu way wii, xam nga mboolem la muy mébét, naraw faw bitteeg biir, namaam sédd ab sëtam. Salaamun alal maahi maa rusi wal mala maa al ali wal asaabi, tànneef ba ñëpp xam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad alayhi.
Macha Allah, sëriñ Ahmadou Dame Diané, xasida gi ala kulli xaal, xasida gi neex na lool te tege na si li ñuy wooyee al xaanun al arudiya. Su ma jumul, yaakaar na baxaru tawil la, foolul mafailun, foolul mafailun. Su ma saam jàng naxut an sëriñ bi tarikal la. Kon yàlla na Yàlla barkeel lim si ñaan lépp tam, yàlla na ko Yàlla nangu, yàggal fi sëriñ Baara ak njabootam, waaye ak njabootu sëriñ Mor Faty Touré ñëpp ala kulli xaalin. Xam naa kon dañuy jël kaddu gi jox ko ki nga xam ne mooy jël kaddu sëriñ Abdourahmane Diouf, mu sànni si ay kaddu. Suñ paree nag jël kaddu gi jox ko sëriñ Cheikhouna mi nga xam ne moo jiite mboolo mi, mu jël ay kaddu daal di sànni ñaan. Bismillah sëriñ bi.
Auzu billahi min ashaytaani rajim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa barak ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Ñi nuyu ñu teewee jotaay bi ñëpp, ñi leen nuyu bu baax a baax, di ko dale ci sëñ Bara Al Khalifa ak i rakkam ak njaboot gi ñëpp, di nuyu taalibe yi ñëpp, di nuyu ñi fi jël kàddu ñëpp, suñu mag yeeg suñu mbokk yeeg ñëpp, di nuyu ñi fi teew góor ak jigéen, di xam ne bis bi nii la ko suñu borom bëggee, lii day tegtale bisu xiiwal la. Kon nag ak cant Yàlla rek la, ndax bis daana am nit ña daw ñu yuuxu fekk tàkk-tàkk la wala leneen, te kon ci la doon gën a metti. Gannaaw lépp ndox la dañ ko doon ñaan, kon xiiwal la loo xam day mel ni ñaan gi ñu doon ñaan ci bis bi tegtal yaa ngi nii. Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin. Kon ñi ñuy waxloo it ci loo xam ne xaw nañ cee lot, comme ni ko woykat bi doon waxee léegi, docteur suñ daam jaan di sama mbokkum daal, di sama mbokkum dëkkandoo. Wax fii dana ma jafe lool ndax wet yëpp ci laa ci bokkee moo tax, te it sama xam-xam xaw cee gàtt lool. Beneen bi it xaw maa gis ndax wax ci sama am day xaw a doy waar. Beneen bi it mooy binduñ bàyyi fi, moom binduñ bàyyi fi, loolu it dana ma xaw a tënk. Waaye xanaa liñ dajale muy iqtitaafaat yi nga xam ne def nañ ko, jële ko ci mag ñi te dajale woon ko, xëy na lu ci suñ xel ñëw, waaye liñ ci mel ni liñ ci kii yoon gënoon naa yaatu lool, waaye jamono ji ni mu demee nii xel mi xaw a kii moo tax, waaye lu ci ñëw rek ci tënk rek ñu danañ ko leeral. Sëñ Abdourahmane Diouf dafa bokkoon ci mag ñi nga xam ne ñoo àndoon ak sëñ Mor Faty Touré Mi borom dëkk bii ànd nag moom ànd bu sell ci jamono yu yàgg yoo xam ne ànd ba xawoon naa doy waar lool, xawoon naa metti lool, ndax jamono yooyu jamono ja moom mi ngi doon dund ci ak jaahiliya ak ceddo, ci la doon dund. Boobu tuuba gutoon, nga xam ne ñi ëpp ci fameem, kon ab fameem boog laa bëgg wax, moom moo ci njëkk a tuub, moom moo ci njëkk a tuub, tuub di tuub gu méttee méttee métti nag. Ku ne xam na ne ñun suñu mbokk yi liñ daan dund mooy bay ak sàmm, loolu rek leen ñoroon. Alxuraan xamuñ ci woon dara, diine xamuñ ci woon dara. Léegi nag ku bàyyi ko fa ñoom jékki-jékki ñu dugg ci lislaam, dugg ci diine, topp Sëriñ Tuubaa, loolu dana leen jaaxal, dana leen jaaxal lool. Moo tax bi mu bàyyee lépp ñëw tuub ci loxo yi kuñ daan wax sëñ Ali Samba Guèye te nekkoon ci Njaageen. Bi mu tuubee ci moom, moom moo ko boole ak maam Cheikh Anta, maam Cheikh Anta boolewaat ko ak sëñ Mor Faati. Ci bi mu tuubee sax fee caacaw googu mu sañ mu nekkoon, ñoom ñëpp dañoo yuuxu te jël seen loxo teg seen bopp ne Jogoy tuub na. Boobu Jogoy la tuddoon, daal di jooy mel ni kuy jooy ab néew ci niñ ko nettalee. Dëkk bépp di jooy ñaan tuub na, tuub na, ñii ne daa dof. Ñu tuub gu metti, mu daal jëm dem jël alali nijaay ji. Nijaay ji mi ngi dëkkoon Njaañ gi, jël alal ja ak alali boppam ñëw jébbal ko, ñu ñëw jébbal ko Sëñ Gaawaan. Ñu daal ne ñu jébbal ko Sëñ Gaawaan. Nijaay ji nag di ko wër ne wut fetal ne fu mu ko fekk da koy rey, ndax kii daal moom dañuy fontoo sama alal jim jaxaa mënoon naa yem ci alali boppam, waaye lii mu dugg nii ñu sonoon ko lool ba jot nangu soxnaam sax, soxna Aminata Fay. Xëy na lu ci kii rek tënk bee tax ay mbokkam jot koo nangu, mu daal di tumburanke lool, waaye mu dëggu rek, sax ci diine rek, sax ci li muy woote rek, bañ cee faale kenn. Te booba maam Cheikh Anta mi ngi gaawaan, si Mor Fati it mi ngi gaawaan ci niñ ko nettalee. Nee na ab diir ci la ko maam Cheikh Anta ne ko da ngay dem ànd ak Mor Fati ndax damaa bëgg mu sanc ab dëkk, muy ki waykat bi doon wax léegi, muy Touré gii. Mu ànd ak moom sanc fa. Bu ñu fa toogee ab diir mu ne ko fii daa jege, nañ dem sanc Madina Touré. Ci lañ dikkaat sanc dëkk bi muy Madina Touré. Sëñ bi di gor, muy ànd ak moom di gor ci tënk. Léegi ci biir loolu nag, ba tey ci tuub gi, kon xam ngeen ne moom tuub na ci tuub gu metti, ñu nangu soxnaam, mu joxe alalam, ay doomam boobu màggaguñ. Baye Cheikh mii di bàyyi ci Ousseynou mii toog. Ousseynou moom a nettali ne moom sax ba mu ganee àdduna mu topp ci taxawam mu tudde ko maam Cheikh Anta, ay mbokkam dañ nekkoon kii daa goog. Gis ngeen li ñuy wax ngi nii, am doom ju juddoo kuy soog a judd di seex, kuy soog a judd muy seexe, mu dem di ko tudde naan seex maam Cheikh Anta, ndax ñoom boobu xamuñu yooyu. Waaye teewul mu déggu rek nekk ca lam nekk rek ba ñoom ba mujj la ëpp ca caacaw ñu ci baree bari ñëpp tuub ci, waaye jaar ci loxoom nag, ñëpp tuub jaar ci loxoom, ku ñëw rek mu dugal ci diine. Ba fi ne nii dëkk ba boo demee ñu ngi fay julli, di fa jàkkaa nga fa, ñu fay jàng alxuraan, di fa def lépp, te lépp ci moom la. Mag sax wax na ma ne ma waa kër Maam Abdourahmane ñoo waroon nekk sëriñi caacaw. Xëy na ñi ko fi doon ñoom séeréer day xaw a ragal, rawatina ni diine nag ca xamagu ko dëgg-dëgg diine. Waaye bi Maam Abdourahmane noppaloo, ñoom dañ doon xaar ak njabootam ñëw ñu jokk ci moom, moom mu nekk seen sëriñ jokkuwaat ci Madina Touré, loolu lañ doon xaar. Waaye gisuñu kenn, ba tax ñu ci bari bari daal di tasaaroo, ku nekk daal di wut fu mu jokk. Loolu mooy li waral mu demee nii. Waaye booba bàyyi seex mu mag di bàyyi ci Ousseynou mi, ndax bàyyi seex la amoon ak Baye Ibra, Baye Ndiak, xëy na su ma limee danaa jum, Baye Mor ak Baye El Hadji ak Baye Aliou ak Baye Seex mii fi toogoon nii moo fi nekk ci njabootam, ak soxna suñuy wax Baye Jën Jolu Diouf, ñoom ñaar ñi ngi dund. Baye Seex fii la toogoon léegi, xëy na ku xool ci vidéo yi da nga ko gis. Amoon na ay jigéen, Bàjjen Fatou Ndula. Bàjjen Fatou Ndula moom nettali na ma ab xisa ci maam Abdourahmane ci ak tabeem ak dëggoom. Nee na am na benn bis ñu dem tool ba ñëw, muy jamonoy nawet nii, li ñu war a sóor ci kër gi dong moo fi des.
Am ku taxaw ne day wut ndimbal. Dañuy wax infaq fi sabilillah, da koo mënoon lool. Alquran di leen tagg na allazina yunfiquuna amwaalahum bil layli wan nahari sirran wa alaniyatan fa lahum ajruhum inda rabbihim wala xawfun alayhim wala hum yahzanun. Moom ca ñooñu la bokkoon. Bi kooku ñëwee ne day wut ndimbal, mu ne mu daal di dugg xool li fi des di njëlul tey dong, mu jox ko ko. Mu ne Faati jox ko ko. Mu jox ko daal di xaw a jaaxle, mel ni kuy soppeeku. Mu ne ko bul jaaxle, Yàlla dina ñëw. Ab diir lañ toog rek, nee na ci buntu ginnaaw bi am sareetu mbaam bu fa taxaw, sëf lu tolloog ay saako yu bari bari. Mu ne ko xanaa kon de Yàlla ji ma doon wax mi ngi nii. Demal jël foofu li nga soxla lépp, nga defar añ, defar reer. Loolu kon kooku moom ak tabam mi ngi woon moom. Ku amoon tawxiid la it. Tawxiid gi mu amoon it dinaa ci indi benn xisa boo xam ne ba tey mbokk yi ñoo ko nettali. Li ñuy wax ab bar, li ñuy wax ab bar daal ñëw ci kër ga bu masaan xiif, bar ñëpp xam nañ ko. Day ñëw ba ci buntu kër gi mu yëkkati doq gi def nii, ñu jël nen yi ci kër gi yëpp jox ko, mu lekk ba suur daal di delluwaat. Loolu daanaka saari tuur la rek. Ba léegi suñu mbokk yi am na ñu ko dese, ñu koy woo ñu ngi ko dese ba léegi. Bis nag mu ne nag lii moom dootu fi amati. Ba mu ñëwee mu ne bu ko kenn jox dara, jël fetal gi dóor ko mu daanu, mu daggate ko jox ko waa daara ji ñu lekk. Kon kooku kon tawhiid fi moom la yemoon, diine ak dëggu, ak dëggu fi moom la yemoon. Wax nañ ne bu daan siyaare si sëñ bi day wax ne ku fi am loo bañ mu yóbbu ko rek na nga ko denc. Waaye dëkk bi bu may dem lu ma fi fekk rek dana ko yóbbu, ak jur ak ceeb ak lépp. Ba am na ñoo xam ne sax buy war a siyaare ji seen jur dañ koy dem dénkaane ci ngir bañ mu yóbbu. Kon ku ne xam na ne kooku moom ak tabe moom akuk dëggu fi moom la yemoon. Waaye nag suñu borom fay na ko ci ak njabootam, ndax li suñ Ahmad mi almuhaddis bi doon wax léegi, koo xam ne aw araf xamoo koon ci diine, xamoo koon ci alxuraan, dem ba sa doom sos daara, ay daara génnewaat ci yu baree bari, jàngal ay doomi soxna fii ñi fi toog, am na ci ñun ñu fi soqi ko ci dëkk bi ñu baree bari, defar ay doomi soxna, defar ay mbàkke mbàkke, defar ay mbusoobe. Kon maam Abdourahmane la mu yéene woon defar ñu sant Touré, la mu yéene woon suñu borom fay na ko ko, te yaakaar naa fu mu tëdd xolam sedd na. Rawatina nag jëf ji ñu def nii ba agsi ci moom tudde ko ko, kon dañoo mel ni di arab naan ah poyta daara baaniha, da ngaa jël kër gi fekk maçon bi ko tabax nga ne ko dëkke ko. Kon dañoo dellowaat rek li ñuy wax buum lañ dellowaat ca boy ba. Li fi teew genn wàllaat gi sax ci mbokk yi jam teewuñ fi, ndax li ko waral mooy ku ne xam jamono yi ñu nekk, jamono yi nawet la, di jamono yi liggéey, ba daanaka ñi jege dëkk bi rek ak ñi ko seenu farlu may ñoo fi teew, waaye ñi bëggoon a teew ëpp nañu lii. Waaye nag ku teewul yi mit sab xol teew na ci ab sab xol teew na ci ab xol rek mooy jëmm. Sëñ Tuubaa doon wax ca raay bi, ca raay ba ne Ousmane teewut Badar, waaye man gis naa xol ba muy def loo xam ne Aliyu ma teewoon mënu ko. Wal qalbu Usmaana fihim kal xussaati mahan amma salaasatu fal adgaaru man bahama. Kon ab xol rek mooy li ëpp solo, ku teewul rek sa xol teew na. Waaye lii ngeen def nii di dundal diine, di dundal lislaam, yéen sët yi yëmale woon leen ko ci bis bi, ndax yéen a ngi def ay iftaar ci jàkk ji, yéen a ngi def ay iftaar ci jàkk ji. Bu ajjuma ñëwee ci ajjumay koor yi, ñeenti ajjuma yëpp da ngeen def ay iftaar, def ay waxtaan yoo xam ne lépp jéem a dundal turaasu maam ya la, jéem a dundal diine la. Kon xol sedd na ci bu baax a baax. Waxtu wi moo ñu ko moyit ba xëy na sax li ma ko waxee ci tàmbali rek, li nekkoon ci xel mi lépp lépp ñëwut, waaye luñ ci fàtte rek ci jamono ji la. Waaye ñu ngi jéggulu ñëpp, di leen ñaanal ngeen yàgg ko woote te ànd ko wér, te lépp lu ñu fi def mu sell, ixlaas xaalisan li wajhillahi taala wali cheikhina Ahmadul Xadim, lépp sell ngir jëmmi Yàlla ak jëmmi Sëriñ Tuba, tam nangul ñu lépp te jéggal nu te saxal ñu jub, may ñu ak wér, may ñu xéewal yu baree bari yu ñu ko jaamoo, te ñun ñëpp ñu teewaat fi déwén, kenn bañ a manqué. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Macha Allah, li fi jàllagul lépp de am na solo, waaye kaddu gii de moom loolu waa ji doon wax naan frappé na, waaye wax ji daf maa frappé lool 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 lool. Te wax dëgg Yàlla li mu wax lépp Da ciy dégg rek minal mu'minina rijaalun sadaqu maa ahadallah. Daa mel kon sëñ Abdourahmane foofu la nekkoon. Dégg nañ si wax ji ku gëmoon Yàlla la, ku amoon ak tawakkul la si borom bi subhaanahu wa taala. Te képp koo xam ne jël nga sa lépp jox ko Yàlla, wàkkirlu si moom, Yàlla dana taxaw say mbir ala kulli xaal, comme ni ko aaya yeeg ahadis yeeg yëpp waxe. Kon Yàlla na kon nag bis bu mel nii ñu tuddee ko ko, ndax moom lu mel nii rek la yelloo ni mu waxee. Kon Yàlla Yàlla fay la, Yàlla yàgg fi ak njabootam, te ala kulli xaal lu am solo la. Kon xam naa tamit ngir jëkkate waxtu wi dañuy jël kaddu gi. Macha allah, am na benn bala ñu jox kaddu gi suñu seexu naa li ñuy wooyee benn jaay sa ab neexal boo xam ne waa sëti Serigne Mor Faty Touré ñoo ko waajaloon ngir jox ko sëti Serigne Abdourahmane Diouf. Loolu nag ala kulli xaal kon li ma waxoon sànq rek ngir dundalaat alaaxa bi nga xam ne boo xam ne dafa nekkoon alaaxa matina boo xam ne wasiixa la boo xam ne ala kulli xaal lii lu am solo la. Dundal li fa seen maam yi bàyyi woon daal amul lu ko gën a kawe. Bu leen neexoon ngeen ray ko mu dee, waaw seq demante ki, waaye gis nga lii tamit da koy dundalaat. Xale yi tamit danañ xam ne lii lu war la ba seeni sët sëtaat tamit di ko def. Yal na ko Yàlla def. Barkeb Seexul Xadim, macha allah. Taarikàlla suñu mu jël ko. Ah, macha allah, Sëriñ Mor Faty Touré andul, macha allah. Det suñu man damay bokk de, macha allah, macha allah. Kon nag buñ fàtte ne lii ñu def ni inda zikri saalihiina tanzilu rahma. Kon taw bi tamit ñu bàyyi xel ala kulli xaal, ndax ñuy fàttaliku gaa yu baax. Kon ay xéewal la. Aywa aywa.
Te di leen siyaare, di jiital ci siyaare bi Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Touré, di ñaan sunu borom yàggal ko fi lool te mu wér ak mboolem mi jullit ci barke Serigne Touba. Di sant it sët yi nag, ndax lii lépp sët yi ak cant la ñu am ci ñoom, ndax fàttewuñu démb te ñu ngi koy fàttali it. Di ñaan ñoom it sunu borom bàyyi leen fi ñu ànd ak wér ba sut sëñ Mor Faty Touré aw fan ci barke maam Cheikh Anta. Lii dafa sedd sunu xol guy, sant nañ ci baax a baax a baax, sunu xol sedd na ci guy. Tey jii lu nu joxe ak lu nu joxewut dañ koo amul, waaye yéene nañ lu ko, ndax mën naa waat Sëñ Tuubaa ne sunu maam nam daan yëkkatee alalam di ko joxe ba jël ay nagin yaayam di ko joxe, suñ ko amoon tey jii yéene nañ lépp lool. Kon ñoo ngi ñaan ci barke Sëñ Tuubaa yal na sunu borom guddal sunu fan ñun ñëpp. Di sant sunuy bokk yëpp nag, mboolem ñu fi teew tey, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ndax kenn ku ne yëkkati nga sa wërsëg, am sa yéene, yëkkati ko jox na ko. Kon ñoo ngi sant ñëpp, di siyaare ñëpp, di baalu àq ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Sallallahu wa sallama ala alhaadi al amin sayidina Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi wa zurriyatihi wa ummatihi ajmain. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, di baalu ñëpp àq, di leen baal ñëpp àq, ñaan Yàlla boole ñu jéggal te nangul ñu suñuy jëf. Ñaan Sëriñ Tuubaa Cheikh Mouhamadul Muntaxa suñu borom yàggal ko fi te may ko wér, ba lim yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa lépp Yàlla bàyyi ko fi te may ko ak wér ba matal ko te ñu ànd ko ak moom. Di ñaan suñ kilifa gii di Cheikh Mouhamadou Lamine Baara suñu borom sàmm ko te aar ko bu baax, mu yàgg fi te ànd ak wér, ba lim yéene liggéeyal Sëriñ Mor Faty lépp suñu borom may ko ak wér ba matal ko ci barke Sëriñ Tuubaa te ñu ànd ko ak moom. Di nuyu mboolem njabootuk Sëriñ Mor Faty Touré gépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di nuyu taalibe yi, di nuyu mboolem dëkkandoo yëpp, di sant Yàlla bu baax a baax, di sant Sëriñ Tuubaa ci may gim nu may ñu tàmbali bis bi ci bismillahi rahmaani rahim, muy conférence bi àggal ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Liñ ci doon wut lépp am nañ ko ci, ndax liñ bëggoon a xam ci relation diggante Sëriñ Mor Faty Touré ak Sëriñ Abdourahmane Diouf, lu ci ëpp xamal nañ ñu ko te soññaat nanu ci ñu xam ne mag ña nii lañ doon doxee. Li nga xamante ne itam moom lañ jublu woon ñun sëti Sëriñ Mor Faty yi ak njabootam gi ci invité famille bii, lii rek la woon. Ndax ku nekk yaa ngi dégg tur Sëriñ Abdourahmane Diouf ñu di ko wax, nga gis ak njabootam te xamoo ban taxawaay la taxawoon ci digganteem ak borom gaawaan wala ban taxawaay la taxawoon ci digganteem ak Sëriñ Mor Faty. Te lépp lu mu mën di doon lu nekk dañ koy waxtaane ñu door koo xam. Kon nag am nañ ay maalumaat yu bees taq ci roy ak xam lu wér a wér ci doxinu mag ña ci diggante ñaari kilifa yu mag yi. Xam nañ ne it ku liggéey la, xam nañ ne it ku fàggu la, xam nañ ne it ab soññeekat la woon, xam nañ ne it mbooleem nattukaay yi ñu daan natt nit ku baax Ba tax ñu ne kii nit ku baax la, Sëñ Abdourahmane Diouf àgg na foofa. Kon nag képp ku bokk ci njabootam rek, sant Yàlla rek la war. Kon nag ñu ngi gën a sant Yàlla bu baax a baax bi mu ñu boolee ak yéen, boole nu ak Sëñ Abdourahmane Diouf. Yàlla na suñ borom gën a defal tawfeex bu baax a baax a baax a baax ci barkeb Sëñ Tuubaa. Suñu ko sedd na bu baax, jëf yëpp itam gis nañ ko, mbooloo mi itam gis nañ jëf yëpp itam. Li nga xamante ne nii itam mooy li nga xamante ne nii itam mooy addiya ji nga xam ne te ngeen ko ci sun loxo itam, ni ngeen ko waxee rek tax ñu jàpp ko. Te mooy ku nekk xam ne ne Sëñ Abdourahmane Diouf ab joxe waa kon la woon, dawat na joxe waa kon addiya. Kon nag bu ngeen joxee addiya Sëñ Abdourahmane Diouf ci jabatu Sëñ Mor Faty Touré, loola lu yell la, lu rafet la. Kon nag ñi ngi koy nangu ci diggante boobu yi, tey ñaan suñ borom barkeel ko, te lépp loo xam ne fas ngeen ko ci Yàlla defal leen ko ci, ñun tam lépp luñ ci fas Yàlla defal nu ko ci. Lim bi nga xam ne indi ngeen fi muy mablax bi itam, wax dëgg Yàlla kawe na njort, te itam wax dëgg Yàlla séentuwuñ ko woon. Waaye nag seen maam moo leen ñor, liggéeyal Sëñ Mor Faty ñor leen, moo tax ngeen def loolu. Kon Yàlla na Yàlla barkeel li ci des, te képp ku ci def saw ñaq Yàlla na ko suñ borom barkeel. Yàlla na leen Yàlla gën a dëgëral bu baax a baax a baax. Lépp loo xam ne Sëñ Abdourahmane Diouf taxawaloon na ko, Yàlla na Yàlla def lépp gën a sottee ci seen i loxo ci barke maam Cheikh Anta borom Gaawaan, barke Sëñ Mor Faty Touré mi nga xam ne moom la ñuy liggéeyal. Mboolem njabootu Sëñ Mor Faty Touré gépp seen xol sedd na bu baax a baax a baax a baax a baax, xel yëpp gën naa dal bu baax a baax. Wax dëgg Yàlla itam ñi ngi sant Yàlla bu baax ci ni mu doxale mbir mi, ndax lépp xéewal la comme ni ko Sëñ Mor waxee rek. Ndax li nga xamante ni moo ñu génn woon barab bee ak li ñu dajalwaat fii lépp xéewal la rek. Kon sant Yàlla rek la ñuy def. Mbooleem sët Sëñ Mor Faty itam ñoo ngi leen di sant ci turu njabootu Sëñ Mor Faty Touré gépp. Mbooleem sëtaat yi suñu njaboot gépp ñu ngi leen sant, kenn ku ci nekk taxawaay bi nga taxaw ci bis bi gis nañ ko bu baax a baax a baax. Kenn ku nekk la nga man def nga ko ba taxawaay ci bis bi ba bis bi mel ni ñu ko bëggee. Kon bis bi réussir na. Lii ba tax sant Yàlla rek mooy ku doon daas ab bañam ngir bëgg ree am lu mu ree. Sëñ Mor Faty Touré Yàlla dafa defar mbiram, ndax lii mën naa amoon naa nekk loo xamante ni kenn du ko mën a àggale, waaye gis nga ko nii ñi war a wax lépp wax nañ, liñ bëgg a wax lépp wax nañ ko, te liñ ko bëgg a jëlee jël nañ ko noonu. Kon Sëñ Mor Faty Touré ci boppam la ko Sëñ Tuubaa waxoon rek, lii mooy firnde ji. Kon nan sant Yàlla bu baax, te luñ ko jàppoon ñu gën koo jàppaat. Ñi ngi sant mbooleem ñi nga xamante ni jàpp nañ ci organisation bi, di ko tàmbalee ci sun doomi bopp yi, sun njabootu bopp gi, ñu ngi leen sant bu baax. Di sant jigéen ñi, soxna Faty ak ñi àndal liggéey bi ñëpp ci wàllu waañ wi. Ku ne xam ne ne jëf yi jafe na, jamono ji naqari na, waaye li métti métti Sëñ Mor Faty jëral na leen ko, liggéeyal ko jëral na leen ko. Ñu ngi sant bu baax a baax itam mbooleem góor ñi, mbooleem taalibe yi, foofu waay mën di nekk, képp koo xam ne jàpp nga ci liggéey bi ak noo ci jàppee, Yàlla na Sëriñ Tuubaa taxaw ci say mbir ci saahir ak ci baatin. Ci barke maam Cheikh Anta borom Gaawaan, barke Sëñ Mor Faty Touré mi nga xam ne yaakaaruñ dara lu dul moom, yaakaaruñ kenn nit ku dul moom, lépp luñ Yàlla jox ëllëg tamit jaar ci Sëriñ Tuubaa ci loxo Sëñ Mor Faty Touré lañ ko yaakaaree, te Yàlla na ko Yàlla defee noonu. Yàlla bu dara génn suñ gi dara dara, Yàlla bu mu génn Sëñ Mor Faty ci barke maam Cheikh Anta borom Gaawaan. Waaw, la ko Sëñ Tuubaa waxoon daal lépp Yàlla na ko Yàlla defal ci moom. Suñ xol sedd na bu baax, suñ xel itam dal na bu baax a baax a baax. Yàlla na Yàlla defal ñu jàmm, defal ñu tawfeex baax, Yàlla nañ ko teew ay nëgën déwén. Mboolem ñu wusoon woote bi rek ñu leen sant bu baax a baax, Yàlla nañ ko teew nëgën déwén, Yàlla bu mu nekk suñ mujj woote. Kullu aamin wa antum bi xayr, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Defal ñaan. Ñu ngi sant nag baax waa site internet DSTV yi nga xam ne ñoom lañ àndaloon liggéey bi, sa ak sëñ Moudou Niang mi nga xam ne moo yore woon wàllum rajo yi. Sëñ Moudou Niang xasida DSTV, sa liggéey rafet na, macha Allah, Yàlla fay la yiw. Yow si yu mel nii rek ngay dox, bokk yeneen site yi nga xam ne yi ñuy wane ala kulli xaal ñëpp xam nañ ko, waaye yow lu Yàlla gërëm rek ngay wane. Kon Yàlla yokk site bi te barkeel ko.
Bayre ba woon ca naar ba si di Gaawaan, Cheikh Awa Balla ko doon nuy mayam di baawaan.
Mbokki Touba, mbokki Sénégal, menuiserie Touba Darou Marnaan, waa kër Serigne Cheikh Awa Balla Mbacke, Seera Moustapha Aw, place mi ngi nekk Kër Baye Laat. Ngeen mën a jokkoo moom ci numéro yi: 77 055 94 12 wala 76 281 05 51. Menuiserie Touba Darou Marnaan dañuy defar ay chambre à coucher, di defar porte bois, waaye yemuñu foofu, dañuy defar rampe escalier, dañuy defar tamit fenêtre, waaye dañuy defar porte aluminium, dañuy defar porte verre métallique, bàyyiwun dara, dañoo boole métallique ak aluminium ak lépp lu leen soxla ci seen dëkkuwaay. Dañu am ay chambre à coucher yu yéeme, waaye li ci gën a neex, am na ñaari place. Am na place boo xam ne dañ fay monter chambre à coucher di ko jaay. Loolu neex na, muy vente de meuble, lépp lu waay bëgg rek ci menuiserie bois ak métallique ak aluminium, soo demee Moustapha Aw di ndawlu sawar man li muy def, macha Allah, dina la taxaw ba sa aajo faju. Waaye yemuñu foofu, am nañ menuiserie tapissier di defar ay salon yu mucc ayib. Ngeen mën koo woo ci numéro yi: 77 055 94 12 wala 76 281 05 51. Menuiserie Touba Darou Marnaan, waa kër Serigne Cheikh Awa Balla, fa la lépp yi baaxee.
Feerul fa hajjana fa xoorul xayni, may wax ci say jaloore kull ayni.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.